Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne si yéen a ngi ñuy déglu si seen rajo Baol Média, di ànd ak ñun seen émission Keppaaru Daara yi, comme niñ ko baaxoo def chaque vendredi à partir de 16h, ñuy ànd ak lenn si boroomi xam-xam yi. Tey ñi nga ànd ak al oustaz Bachirou Mbaye, dëkk fële sa Touba Sexaw ga, jiite nekk directeur Mahad Cheikh Salihu Mbacké, muy Tawfeexul Haadi, nekk fële sa Touba Sexaw ga. Tey moom la ñuy àndal seen émission Keppaaru Daara yi, war a waxtaanee thème yu am solo lu si mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak Alquran, waaye war a waxtaane tamit al xidma, loolu ñuy wax xidma tam nekk lu am solo, nekk loo xamante ne si actualité, ndax jamono yi ñu toll kenn ku ne xam na ne tey la première safar, nekk loo xamante ne si saa buñ ci accès murid yi yëpp dañuy jóg taxaw ngir liggéeyal sëriñ bi si dëkkam bu tedd bi nga xamante ne si moom la ñuy màggalee 18 safar, ngir setal ko, ngir mën a teral gan yi. Waaye bëgg nañoo waxtaane tamit yàqu-yàqu jikko yi, lan moo nekk nag rôlu jàngalekat bi nga xamante ne si ab jàngalekat la, lan moo nekk rôlam si jikko yi nga xamante ne si mi ngi yàqu, ndax buñu nee at taalim dañ at tarbiyatu wa taalim la ñuy wax. Kon xam naa damay jox sama invité rek, Oustaz Bassirou Mbaye, su ko defee mu nuyoog auditeur ak auditrice Baol Média yi nga xam ne ñu dégg. Oustaz, ma bàyyi la nga nuyoog auditeurs yi.
Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, fu waay nekk tey diglu rajo bii di Bawal Média, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la ndokkeel, di nuyu bu baax sunu jëwriñ ji nga xam ne mooy Sëñ Abdou Gaye te dalal nu tey ji, di ko nuyu, di nuyu waa rajo bi, di leen xamal ne alhamdulilahi rabbil alamin. Dégg naa li nga wax, ñu war a waxtaane Serigne Touba nga wax ak alquran, Serigne Touba ak xidma, waaye jikko yi, waaye weer wi di safar. Ma ne ñeenti tomb yooyu benn bu ci nekk rek suñ bi mat na waxtaan. Incha allahu rabbi, xanaa buñ ci dugg rek ñu jéem a booba set rek ba luñ ci waxtu yu may.
Incha allah.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Macha allah, si nuyoo bu am solo boobu, ñu ngi lay jaajëfal yow, di la sargal si wuy ji gi nga xamante ne si wuy si nga ko suñu invitation. Di nuyu ñi nga xamante ne si ñi ngi ñuy topp si seen rajo Baol Média sur la 88.5, wala sax ñu duñu topp si plateforme Baol Média lu su mel ne YouTube bi wala Facebook wala yu mel ne yooyu. Di nuyu képp koo xamante ne si yaa ngi bàyyi xel si waxtu wi, di dem ba xayra de rek, dafa nuyu suñu naataango yi nga xamante ne si ñi ngi si terrain bi di liggéey Serigne Touba, ku si mel ne Mama Xaali ak Moulay Thiob ak Xaarim Ndiaye ak Maam Thierno Diouf ñoom. Oustaz, comme ni nga ko waxee rek, xam naa waxtaan wi dañ ko bëgg a commencé rek si Serigne Touba ak Alquran, ndax ku wax Serigne Touba wax Alquran, xam ni am na foo xamante ne si tegoon na fa Alquran. Kon bëgg nañoo xam lan nga ñu préparal si jëmm ju tedd jooju ak Alquranu Karim.
Jërëjëf sëñ Abdoulahi, ñu ngi lay ziar bu baax ci di la sant ci laaj boobu nga bu am solo bi nga laaj, di Serigne Touba ak Alquran. Serigne Touba ak Alquran day tomb boo xam ne tomb bu rëy la, bu yaatu. Moom dafa feeñ jamono ci askan woo xam ne dañ leen a xamoon naka jekk ci diine, fonk Alquran. Feeñe it ci réew moo xam ne Alquran naka jekk daf fee nekkoon, mag ñu baax ñi daan ko jàng, di ko jokkalante, di ko mokkal ci biir réew mi, joxoon ko cër bu rëy it, ndax ñi mokkal Alquran daana am ay jëflante yu ñu jëflante ñoom ñu bokkut ak ku dul ñoom, ci diggante may leen soxna su tànnu ci askan wu tànnu, ci diggante teg leen ci ay wàccuwaay yu kawe, waaye ci diggante jox leen ay cër wala ay ndombay tànk yoo xam ne ci diine la, ngir ne mokkal ga ñu mokkal Alquran.
Macha Allah.
Waaye moom sëriñ bi mu feeñee ba jàng Alquran ni ko doomi soxna war a jànge, ba Yàlla may ko ci lool mu géeju ci jàng xam-xam ba géeju ci, bi mu sóoboo yoonu tasawuf dafa daal di wane weneen doxiin bu bokkut ak wi mu fi fekkoon, rawatina ñi manoon Alquran amee ko nan daan doxe seen diggante ak Alquran. Dafa daal di ñëw rek jël Alquran teg ko ci kaw. Teg gi ci kaw mooy képp koo xamante ne bii Alquran mi ngi sa dënn, da lay daal di jox wàccuwaay boo xam ne dina tiim ku dul yow.
Macha Allah.
Wax na ne ci jamonoom am na mag ñu baax ñi ku mës a ñëw ànd ak tuut tànkam, maanaam ànd ak doomam, ñëw doon ko nuyoole sëriñ bi, ndax da ko yóbbu woon ca daara ja ba mu jàng Alxuraan ba mokkal ko.
Bi mu ko nuyoo léegi sëriñ bi ni ko kii sama doom la, dama ko indi woon ngir mu siyaare si, waaye moom de daa mel ni dama koy woon ci daara ja ba mokkal na alxuraan. Sëriñ bi ne sigget ne ko alxuraan de ku ko mokkal kenn mënatu koo magati, kenn mënatu koo jurati.
Macha Allah.
Kon loolu jox alxuraan cër la. Waaye képp koo xam ne mos ngaa man alxuraan, da lay jox wàccuwaay ci boppam, di la jox taraanga, di la teral, yemu ci di ko bindulu, di ko jàngulu, yemu ci di teral ñi ko man, di leen jox ay wàccuwaay. Doy na ci sëkk rek wax nañu ne sëñ Madou Lamine Diop Dagana, boo demee ca téereb sëñ Basiru boobu ma ngi koy nettali, wax na ne am na weeru koor woo xam ne Serigne Touba jekki na ba weeru koor wi toll ci 27, nga xam ne dañ naan léegi weer wi xëy ñu war a mën a wari. Ne mu génn benn bis yor ay xalima, ay banti xat ak ay kayit, woolu sëñ Mour Diop, sëñ Madou Lamine Diop Dagana ak lenn ci fere yi. Sant leen ni leen li ma bëgg ci yéen ci kayit yii ak ci xalima yii mooy ab téere, ab kaamil.
Macha Allah.
Ne mu wax ne ñu séddoo kaamil boobee, ñaman jënd jël isib jël isib, ña mën a jël nisfu jël nisfu, ña mën a jël rubu jël rubu, kenn ku nekk lam man kemtulaay kàttanam. Nu séddoo ko ngir bëgg lii sëriñ bi santaane, te da leen wax ne bala ñoo te taafeeru weeru korite laa ko bëgg.
Macha Allah.
Nee ñu jël séddoo, bañ ko bindee bind ko bind ko ba nga xamante ne bii yegg nañ ci ñu ne ngoon la ñuy séentu weer bu mujj, séentu bu mujj bi. Ne bañ jullee tàkkusaan ba noppi, Yàlla dogal na fekk na bind nañ téere bi, maas ko, soqi ko, def ci la ñu war a def ba dajale ko, teg ko, jébbal ko ko. Biñ ko jébbalee mu ne mu xool ko, jël ko teg ko ci dënn ba na mbaaxu alxuraan, teg ko teg ko teg ko ba mu yàgg mu ne Allah, alhamdulilahi rabbil alamin, nii laa ko bëggee woon, amee naa ko ni.
Macha Allah.
Sëriñ Modou Lamine ma ngay nettali mu ne ca Irwaan Nadim boo dee ma ngay nettali mu ne sëriñ bi daa wax ne alxuraan de ba mu wàccee ci sama sang ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak tey, kenn mas ndax mas ngeen a dégg kenn ko ko amee nii? Ñu ne ko ah déedéet. Mu ne ci man ngeen ko déggee, ci man ngeen koy mujj a déggee.
Macha Allah.
Loolu mooy malakanil qur'anu tamlikan yaduum bi annani xillun wa hibbun wa xadim.
Macha Allah.
Bismillah, kon diggam ak alxuraan loolu mënees na ko ci dawtal tuuti.
Macha Allah, yaakaar naa ni loolu am na solo. Loolu day wane rek dimension bi nga xamante ni si sëñ bi tegoon na fa alquran. Soo gisee ni am na téere bu ñuy wax benn xasidaam bu bind, ma ngi koy wax yaa kitaabal karimu anta xabibi wa xalili wa kunta xabla tabibi. Loolu day wane ne rek ne am na foo xamante ni si teg na fa alquran. Wax nañ ni da daan lalub lalam ba mu nooy parfum ko, waaye da daan jël alquran teg sa kaw daal di moom toog suuf. Loolu day wane gëdd bi nga xamante ni si joxoon na ko alquran. Loolu nag ndax oustaz, ndax sëñ Tuubaa foofu mu tegoon alquran, dëkkam bi nga xamante ne si bi mu ko sancee ñëpp xam nañu jàng ak jàngale moo tax mu sanc ko. Ndax kon nit ñi delloowaat nañ njukkal li nga xamante ni si Serigne Touba looloo taxoon mu sanc dëkkam bi. Ndax boo xoolee jàngkat alquran yi wala jàngalekat alquran yi, nit ñi nañ leen war a joxe benn gëdd bi, joxewuñ leen ko gëdd bi, ndax dañoo comprendre fi sëñ bi tegoon alquran wala qu'est-ce qu'il y a su ma bëggee comprendre.
Waaw, xam naa li ma lay junj foofu mooy bi muy sanc dëkk bi moom, fu mu jaamoo Yàlla, defare fa taalibe yi rek ko taxoon a jóg. Jaamu Yàlla gi mooy suuf su sell soo xam ne kenn du ko gàllankoor ci jaamu Yàlla. Defar taalibe it mooy jàngal leen alquran, def ci ñoom xam-xam, yar leen yarub diine ban xam Yàlla, xam fa ñu teg seen tànk, dund seen diine. Loolu dara jiitu ci kon jàng alquran.
Macha Allah.
Waaye dafa mel ni alhamdulilahi rabbil alamin sax la ñuy wax ci wàll wi, ndax liy mokkal alquran ci dëkk bi moom bari na.
Macha Allah.
Daara yi bari na. Donte ñi si nekk ñi ngi am ay gàllankoor, di am ay jafe-jafe. Ñiñ dëkkalit daara joo dem ña dëkk ak ñoom ña nga cay góorgóorlu.
Góorgóorlu.
Waaye tamit du tee ñu ne des na. Ndax dëkk boo xam ne loom lu mën a xew rek ak lu àdduna dox dox, daara rek la, ndax daara lañ ko sance woon.
Waaw.
Kon daara moo war a nekk première priorité.
Moo war a jiitu.
Léegi nag suñu demee dama dem ba mu demee nii nga xam ne daanaka nit ñi jàpp na ne dëkk bi léegi commercial la. Fu nga jekk rek ñu ne nañ fi def bérébu liggéeyukaay, bérébu wutu alal, waaye daara moom waxaale wuñ ko. Alhamdulilah, gis nga boo déggee ci koñ yi sax, koñ boo dugg fexe nañ ba góorgóorlu. La jiitu woon ci fu mu jaamoo Yàlla fexe nañ ba am jàkka. Waaye daara ja moom day mel dañ koy xaw a Desal gannaaw.
desal ginnaaw.
Danañ tabax jàkka ja ba mu rafet, def lépp, waaye boo nee ana daara ji daal day mel ni day xaw a des gannaaw. Loolu nag xëy na liggéeyu sotaane bokk na ci. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ndax li ñuy gis léegi ay na daara yaa ngi gën di xaw a jëm kanam. Loolu danañ dem a dem xëy na jombut ba jamono maynu dëgg dëgg daal alxuraan gën a ñor. Waaye sëriñ bi daal moom alxuraan fi mu ko tegoon, Moom daa waxoon ne waxul kitaabu lasi man kaana gaadimahu sakka lahu ilmu wal amalu wasi. Téere bii mooy téere boo xam ne ku koy xëyal di ko gontal, lépp lu nit ki baax di wut, lu ñuy wut ci mbaax dana la ñeel. Jikko yu gaa yu baax yépp dana la ñeel, waaye nag lépp lu nit di wut it dana la ñeel. Waxoon na ne alquran wa huwa alkitaabu lazi, ba mu waxee alquran daal di wax ne alquran day bihi zaala xammi ina amzaktuhu hudan sa uddi bihi nafsi wa uhdi bihi zahba.
Macha Allah.
Alquran moo dindi sama réer. Alquran moo ma defal ak njub. Ci laa gindikoo, ku may àndal ci laa lay gindi. Wa huwa daan wax ne alquran kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin nawwara sarqa wal xarba. Kitaabun majidun min majidin mumajjidin li abdin majidin doonahu man awal xurba. Fa Tuuba li abdin yabudullah rabbahu bi tartili quranin yaqil karba.
Wallaay.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne da lay wan ne la mi ngi junji doomu aadama yi ak nit ñi ci bëgg alquran.
Macha Allah.
Waaye yemu ci sax ci bëgg alquran googu ak teral gi mu daan teral ñooñ alquran, waaye da ko daan jëndulu, di ko dajalelu, di ko bindulu, di ko dajalelu. Yemu ci di ko bindulu ak di ko dajalelu, waaye ay alal la ci doon joxe. Te loolu lépp di wane ne kon alquran mooy téere bi nga xamante ne bii moom li mu wax ne alquran fa man lam yakun bihi zaata masukin faqad qaadahu iblisu man lam yazal xibba. Daa di wax ne tamasaktu bi ruwatil bi kitaab murattilan, jàpp naa ci téere bi jàppin woo xamante ne bii day mel ni bi yeddi xaidil basiril muayyin.
Macha Allah.
Kon kooku alquran la jàppoon, alquran la jiitaloon ci lépp. Alquran nag mooy lépp, mooy tàmbali, mooy mujjantal. Alquran mooy téere suñ borom bi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala dafa koo jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag daf kooku nag ah yow day wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wala sawfa tusalu. Ab téere la boo xam ne ci ngay gindikoo di fàttali ko sa borom, yow yaag saw nit, waaye ëllëg Yàlla dana laaj yow ak saw nit nu ngeen doxaleek alquran.
Macha Allah.
Kon alquran ak sëriñ bi daa wax ne tomb bu yaatu la, yaatu la boo xam ne fa tabarakallahu moom rek doyoon na waxtaan.
Macha Allah, jàpp naa ne suñu ko toppoon sax xam naa ni moom kese doyoon na tomb, waaye bëgg a yaatal rek moo tax ñu boole si yeneen tomb yoo xamante ne si dana tax nit ñi gën see mën a jariñu. Comme ni ñu ko waxee léegi rek, yéen a ngi ànd ak Oustaz Abdoulaye Gaye seen émission Keppaaru Daara yi, comme ni ngeen koy baaxoo di def sag vendredi si rajo Baol Média sur la 88.5. Yéen a ngi tey nag mi nga ànd ak ganam ñu koy wax Oustaz Bachirou Mbaye, nekk mudiru Mahar Cheikh Salihu Mbacké Tawfiqul Hadi, nekk fële sa Touba Sexaw ga. Waaye di wax rek képp koo xamante ni si bëgg nga ànd ak ñun si waxtaan bi, mën ngaa jaar 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar 88 628 81 08, 88 628 81 08. Oustaz, mu mel ne joju nga ko léegi, mu mel ne boo demee si quartier yi da ngay fekk ni dañuy tabax jàkka yi ba mu ni boy, waaye dañuy fàtte tabax école, barabu jàngukaay, ndax néew na néewoon na nga dem si quartier yépp na ngay fekkee jàkka ji mu mel ko, école ba mel noona. Est-ce que loolu nekkul ne dañu déggul dëgg-dëgg diine? Parce que yaakaar naa yonent saa dafa noonu banul madaaris xablal masaajid, ndax il fallait que ñu jàng ba mën a xam suñu diine, doo ko mën a xam naka la ñu appliquer si biir jàkka ji. Su fekkee dañuy tabax jàkka yi fàtte tabax daara yi ñu war a jàngee, école yi ñu war a jàngee, ndax loolu du mujj jur ay problème, ay jafe-jafe?
Waaw, xam nga foofu ñaari jafe-jafe am na fi. Bu njëkk bi mooy xam nga jàkk dafa xaw doon lieu boo xam ne public la. Da ngay ñëw julli sëlmal, sa morom julli sëlmal dem, ñëpp bokk ca yam. Loolu tax na nit ñi ñu bëree bëri def seen alal foofu, moom lañ gën a juboo ci def ko ci daara ji, ndax daara ji dañuy jàpp ne sëñ daara bi moom intérêt moo ci nekk. Suñ ko ci defee def naa ko ci alxuraan, waaye sëñ daara bi moo koy jëriñoo.
Foofu nag ñàkk dégg, ñàkk comprendre la, waaw.
Ah, loolu nag Ndax sëñ daara bi ak alxuraan, suñ borom subhanahu wa taala bi mu waxee ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la afisun, suñ borom nee na maa wàcce alxuraan, maa koy aar. Aaruk Yàlla googu mi ngi bàyyi ko ci sëñ daara bi jàngale ak donga bi jàng, ndax ñaar ñooñu mooy tax ñooy tax alxuraan am fi. Kon yooyu amut ak séparé, amut luñ leen ak xaajale. Nit ki su defee ci daara rek, bu mu jàpp ne ci sëñ daara bi la, waaye na jàpp ne ci alxuraan la def. Sëñ daara bi nag du dut malaaka, du junni.
Déedéet.
Moo tax mënte ñàkk lu muy dunde, te dafa bàyyi yitteem yépp toog ci daara ji. Kon buy jàngale alxuraan war naa am ñi muy jàngal alxuraan fuñ ko wóotu, ba mu mën a bàyyi yépp féetewoo ak daara ji, mën a wéet ak donga yi def ci ñoom li muy def ci ñoom. Kon su boobaa gàllankoor bi am mooy nit ki na xam ne alxuraan def ci Suñ borom subhaanahu wa taala daf ko boole ci yi ëpp solo ci yi nit di def ci diine, muy dil siwaat ci moom, di njariñal addunaam, di njariñal àllaaxiraam. Na xam ne alxuraan buñ sampoo ci ab gox, suñ borom subhaanahu wa taala day wax ne waxtu wu nekk mu kàllafi danañ def jaa ak mooy Yàlla, bàkkaar yu tax Yàlla nee na damay yittewoo wàcce asamaaw ci kaw suuf, raaf jamono, dajeeg ñoo ñooy lijjanti sama diggante ak ñoom. Waaye su ma xoolaatee tout tànk yi lijjantu Alxuraan ak a jàng, ma ne ah ñee day xëy na bu ñu màggee ba am téere bi, li ma naqari ci mu kàllaf yi neex ma ci ñoom. Kon ñooñu sawetaas lañ ci ab koñ.
Kon ñooñu ndeke ñoom ñooy sawetaas ñi nga xamante ne si ñoo nekk sa koñ ba.
Waaw, kilifa gi yu baax yi, mag ñu njëkk yi danaan wax ne Alxuraan des na ko samp ci ab gox di ko jàng, waa gox ba nekk ci xiiwal, nekk ci jàmm, te sampe ga Alxuraan ji sampe te gox ba ca lañ koy amee, te yëguñ sax ne ci lañ koy amee.
Wallaay ndeysaan.
Kon loolu dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Alxuraan ci boobu mooy loo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala mi ko bind, fonk gi mu ko fonk ak cër gi mu ko jox cër. Loolu sallallahu alayhi wa sallam mi mu ko wàccee woon ci moom moo ko xam. Waaye Serigne Touba mi da cee am xam-xam bu mu ci yemut ak kenn, bu mu ci tolloowut ak kenn. Waaw, ndax yaa xayra sikrin xat jama xayral ulumi wa xama li daaya xama min ni esata waxumi anta rafiqi lil jinaan yaa man yesun lil makaan wala taye ba samaan. Gis nga kanam koy waxee jus bu bondee ba ci jeexantal ba bi ka sa altu maliki kaw ni nuura zaliki wasan jisaab bi nekk ma jëlaa woon wa an yaqoola nabi, yooyu yëpp buñ demee ca jeexantalu jus bul xulóob, Alxuraan rek la sëñ bi xaata banteel di waxanteeg moom, te bari na ci ay mbindam.
Wallaay.
Kon nga xam ne Alxuraan téere la boo xam ne moom sëriñ bi ni mu ko waxee rek, mooy téere bi nga xamante ne bii moom kawe na beneen budul moom, tiim na beneen budul moom. Tey lu waay di wut mën nga ko wut ci biir.
Wallaay wallaay, moom Alxuraan.
Kon Alxuraan mi ngi noonu.
Macha Allah, yaakaar naa ni ngëneele Alxuraan feeñ na, waaye tamit feeñ nekk Serigne Touba ak digganteem ak Alxuraan, ndax Alxuraan moo nekk moo toll noonu, ndax gis nañ ni biñ ko wàccee si Jibril alayhi salaam, bi ñu ko wàcc, biñ ko joxee mu di ko indi, jaar gi mu jaar si moom la tax na mu nekk ngën gi malaaka. Waaye yonente bi salaa salaam mi nga xamante ne si jox nañ ko Alxuraan, tax na mu nekk ngën gi yeneen. Waaye ñun xeetu Muhammad, Alxuraan gi ñu wàcce si moom si ñun tax na ñu nekk ngën gi xeet, ndax loolu rek day wane ni Alxuraan ndekete am na foo xamante ne si fa la ko suñu borom subhanahu wa taala rek. Ndax xam naa loolu la Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu xam ba tax mu joxoon gëdd bu toll noonu Alxuraan. Comme ni nga ko waxee rek, dafa mel ne nit ñi dañ dul comprendre, waaye barabu jàngurukaay, moo xam muy daara ja nga xamante ne si dañuy jàngale Alxuraan kese, wala école ba nga xam ne dafa nekk sa koñ ba di jàngale Alxuraan, di jàngale wala yeneen matière, comme niñ ko xamee si Mahad Cheikh Sali ba nekk fële sa Touba si xaw ga. École boobu, oustaz, bu nit ñi xamoon ne tey Bachir ma fa nekk directeur, bu Yàlla dogaloon tey mu amoon yeneen fonction yoo xam ne da ko war a def, day dem, keneen ñëw continuer liggéey booba. Nit ñi bu ñu xamee ni kon école bi école koñ bi la, waaye nekkul école Bachir, nekkul école jàngalekat yi, buñ ko xamee woon noonu rek, kon nañuy jàppee jàkka ja noonu la ñu war a jàppee école ba, ndax école ba fa la seeni doom di préparer ngir que bu ñu demee sa jàkka ji xam naka la ñuy mën a jaamoo seen borom. Kon loolu day wane rek nit ñi nañ gën di bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax barab yi ñuy jàngee. Di jaajëfal bu baax a baax, oustaz.
Sëñ Abdou, bu ñu seetloo tuuti ki nga xam ne daa war a jiitu ca daara ja, nu jàngal ko ba mu xam-xàmmee, defar ko ba mu defaru, su fa jógee wutali jàkka ja. Su jógee rek wuti jàkka ja te jaaru ca daara ja, tey mooy waral problème yi ngay gis ci jàkka.
Wallaay, ay coow yi ngay dégg.
Kay xëccoo bilaal.
Te matoo ko.
Kay xëccooy maa moom li maa ngi fii. Kay xëccooy lu jëw ci jàkka ji, maa yor lii, nangam nangam nangam. Te innama yaamuru masajida man amana billahi wal yawmil axir walam yaxsa illa Allah. Suñ borom subhanahu wa taala nee na ki ragal Yàlla, xam-xam nekk ci moom, te gëru yaakaarul kenn rek ku dul suñ borom subhanahu wa taala, kooku moo war a mën a dundal jàkk.
Wallaay.
Kooku mooy ki bàyyi koo ci daara ji. Léegi kon xale bi su jógee ci daara ji, ñu def ci moom li ñu war a def ci moom lépp. Sëñ bi da ngay gis koo xamante day dem a dem bañ defar ko ci daara ji ba mu mel na mu war a mel. Bu ñëwee boo ne ko sëñ bi doxañu jul, day deltu gannaaw.
Wallaay.
Du ko xëccoo, ndax xam na responsabilité bi ci ne.
Xam na gëdd gi,
xam na gëdd bi ci ne. Xam na ne imaam lépp daaju ci moom.
Dafa diis.
Kon ku koy xëccoo rek xamoo ko, ndax dañuy faral di wax ne lépp lu jëm ci Yàlla jërul xëccoo, ndax lu ñuy xëccoo rek du Yàlla, Yàlla dafa yaatu. Kon jafe-jafe yi ñu am ci jàkka yi, ndax imaam bi dafa war a dañ ak réer ci xam-xam, waaye war naa nekk nit ku actualité. Sëñ bi loolu tomb la boo xamante ne bii waroon nañ ko toog di ko waxtaane ci jàkka ji, diggante bu ñuy takk sa yi, bu ñuy nangam, bu ñuy nangam, bu ñuy yooyu yëpp. Imaam daal ak mbooleem lang ngay sës ci moom, gis nga imaam ñett wala ñeent yi sës ci moom war nañoo doon Ay boroomi xam-xam ni imaam. Xam ne tey si imaam rek ci julli salaatu riaaf rek, mooy julli imaam bu yëg ba yàgg mboreen dikkal ko rek. Wala mu am ngànt. Xam nga kooku salaatu istixlaaf lay def.
Dafa war a ñoddi kenn.
Dafa war a ñoddi rek, tàllal loxoom rek. Ñoddi kenn. Waaye da gis koo xamante ni dañuy xëccoo béréb booba ngir ne maa gën a jege waxtu yi maa fi jullee. Te moom bu imaam xëccoon, buñ ne ko doxal ci kanam, fu imaam tolloo bàyyee ko julli gi du ko yeggal.
Du ko mën a yeggal, loolu nag problème la.
Waaw.
Loolu moom problème la.
Ajuwul ci sol mbub mu rëy, ajuwul ci sol yére yu ndaw ak yu sew wala nangam, na aju ci nit kii fi taxaw fii, bu imaam ne woon 10 lu fi imaam def mu def ko fi.
Macha Allah. Macha Allah.
Loolu rek mooy wax ji. Incha Allah.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Looloo mat nay bàyyi xel bu baax a baax. Tomb la boo xamante ne si jombul ne dinañ ko mës a indi si keppaaru daara ngir waxtaane ko, ndax nag dafa nekk loo xamante ne si lu am solo la. Ñi nga xamante ne si ñoom ñooy nekk di jege imaam dafa war a nekk ñoo xam ne boroomi xam-xam lañ, ndax bu imaam demee ba mënatoo dem, si ñoom la yaakaar ñu continuer. Kon ñooñu waruñu nekk ñoo xamante ne si dañuy réere seen diine. Comme niñ ko waxee léegi rek, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamee ne ñu ngi ñuy topp si waxtu wi si seen rajo Baol Média sur la 88.5 si seen émission keppaaru daara yi. Tey nag ñu war a waxtaane ay tomb yu am solo. Ñu ngi si waxtaane Serigne Touba ak alxuraan. Xam naa si kanam tuuti rek danañ dem Serigne Touba ak xidma, waaye xidma nekk lu yaatu loo xamante ni si yaakaar naa jamono jiñ toll nii, yaakaar naa ni dëkk bi boo génnee gis nga ni taalibe yi ñu ngi si dëkk bi, ñoom ñëpp di def lu ñuy wax xidma, di liggéeyal sëriñ bi ngir mën a taaral dëkk bi ngir bis bu rëy boobu nga xamante ni si moom la ñu waajal. Di nuyu rek ñi nga xamante ni si mooy waa Xayra 1, waa Xayra 2 yi nga xamante fa la ñu bàyyeekoo, waaye di jaajëfal waa association ATL si seen taxawaay si liggéey bi nga xamante ni si sëriñ bi digle na ko, muy mbale mi. Ñi nga safalaa leen bàyyi ñu nekk si liggéey bu am solo boobu. Di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi si terrain bi di amal liggéey boobu. Di wax rek képp koo xam ne bëgg nga ànd ak ñun si seen waxtaan wi, tey ñi nga ànd ak al oustaz Bachirou Mbaye, directeur institut Serigne Cheikh Saliou Mbacké Tawfiqul Hadi, nekk fële sa Touba Sexaw ga. Moom la ñu àndal tey seen keppaaru daara yi. Mu nekk jotaay boo xamante ni si jotaayu xam-xam la. Képp koo xamee ni bëgg nga ànd ak ñun si jotaay bi, mën ngaa jaar 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar 88 628 81 08. 88 628 81 08 mooy numéro yi ngay jaar ngir mën a ànd ak ñun seen émission keppaaru daara yi. Oustaz, xam naa comme ni ñu ko waxee léegi, yaakaar naa Serigne Touba Alxuraan moom bu ñu ko toppee du jeex. Léegi dañuy daal def 10 tuuti rek, daal dem nag si Serigne Touba ak xidma. Mu daal di mën naa yóbbaale sax nag mbale mi nga xamante ne si ñi ngi si di waajal 18 safar ji, 18 safar ji, sabab bi ak tamit lu waral tey sëñ bi am liggéey bu rëy boobu mu réussir ko.
Xam naa Sëriñ Tuubaa ak xidma moom dana yaatu lool. Waaye su may tënk rek wàcc si ba ci solos mbale mii nga xam ne mooy setal dëkk bi. Doy na sëkk rek solo ci mbale mi. Ñu ne ndigalal Cheikh Mamadul Muntaxa ayadahu laahu wa nasara la. Ndigalal Sëriñ Muntaxa la. Loo wàcc jaare ci buntu Cheikh Ibrahima Fall. Loolu ndigal mënatu koo féete kaw ci yoon wi. Njariñal kon bale bi, suñ ne ndigal la rek, mooy ku ko jëfe, jëfe nga ndigal loo xam ne dina sedd xolub Cheikh Ibrahima Fall, waaye dina sedd xolub Cheikh Amadou Muntaxa. Ku te sedd xolub Sëriñ Muntaxa mooy sedd na xolub Sëriñ Tuuba. Te taalu bi dàqut lu tiim loolu. Dàqiwut lu tiim loolu. Kon ci leeral dëkk bi ak bale ko dafay ñaari pàcc. Pàccub zahir ak pàccub baatin. Pàccub zahir bi mooy bale mbeddi Tuubaa yi ba mu set. Loolu moom duñ ci dab mag ñi àndoon ak Serigne Touba. Ndax mag ñi àndoon ak Serigne Touba, bi nga xam ne Serigne Touba sanc na dëkk bi, wax nañ ne booba ñeenti daara lañ ko defoon, muy Daarul Muxti, mooy fii jumaa ji nekk ci kër gu mag gi, ak tudde Daaru Rahman, mooy fi ñuy wax Daaru Naar, fa di kër Sëriñ Sohaybu, ak fële ca Zurra, ak Daarul Xuddoos. Waaye wax nañ ne diggante ñe pénc yooyu noonu, mag ñi dañu ko daan topp di ko bale, di ko bale. Ku romb aw këyit wala mbuus for ko, ba mujj soo doon dox sax ci diggante boobu for nga for ab bant du la yomb, ngir xam guñ xam war may dëkk bi. Léegi nag tànku saar bi mu bëgg a wax mooy bale, génne mbale yi ci biir kër yi, bale mbedd yi, roñ ko yóbbu. Benn pàcc la. Waaye mu des nit ki buntu këram ubbee ci mbedd, mu gis fa loo xam ne ab taataa la boo xam ne walaay benn kab yow suuf mën na koo defar lépp maase. Wala boog mennam ngontam ci yor ak baleem wala peelam wala nangam maasale ba loolu saafaraw. Loolu ci liggéey bi la bokk. Waaye mbedd moo xamante ne bii dafa taa nga ubbee fa. Mbedd ma nangu na yoonu ba Aw xàll wu nii wa fa des. Yow nga ne sama buntu kër dafay ubbee, sama njaboot dañoo jege yoon yi moo tax.
Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku la ko fa wootee?
Kii di futur député lañ ko wax, Maxaale Xuma, woote fii si Xayra 2.
Ah, futur député la Xayra 2, Mama Xaali Xuma.
Nekk communication ATL. Waaw.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Waa, jërë ngeen jëf.
Waaw, di la delluwaat siyaar ba. Di wax ne wax dëgg Yàlla émission bi ngeen di tey si wàllum mbalem Tuubaa mi am na solo. Ndax foofu rek lañ leen séentoo. Rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñun ñooy waa ATL di bale fii si Touba Xayra 2. Ànd ak ndaw yi ak Xayra 2 yëpp.
Macha Allah.
Rawatina waa ATL.
Loolu am na solo.
Muy station Takku Liggéeyal Xayra 2 bi ñuy wax. Yaakaar naa diggante Touba ak Mbàkke ku ko déggu tamit xam nga ko. Seenu njàmbar ak seenu pësteef. Ànd ak ndaw yu am solo nag, ndaw yu am jom.
Macha Allah.
Rawatina nag sunu président Khadim Ndiaye. Ak secrétariat bi nga xam ne DJ Abdou Gaye mi nekk si rajo bi moo ko jiite. Ànd ak Lamine Ndiaye. Ak waa finance Baye Galas Ndiaye ak Baye Galas Diop.
Macha Allah.
Ak vice président Moulay Diop. Ak ñoom Mame Thierno Diop ak Tafa Gos, ñëpp rek ku lim na fay juum.
Waaw, mën na maa xam Mama Xaali.
Wax dëgg Yàlla association Takku Liggéeyal Xayra 2 li muy daj ci waaw.
Mën na maa xam far ngeen toll fi mu toll nii ci liggéey bi.
Instant yii nag wax dëgg Yàlla suba ba léegi ñu ngi ñu joxoon juróomi oto yoo xam ne ñoo ko liggéey suñu moyen bopp. Yoo xam ne jàpp naa ne li oto yi ñu yoroon yëpp, taxawaay bi yëpp, délégué carte yi nekk si koñ bi ñoo ko war na def. Waaye nag defu ko, waaye nag sunu njàmbaar ak sunu sawar moo tax ñun suñu mën di dugg rek ñun dañuy demal suñu bopp ba jeex tàkk. Ànd kaag nag ay bal volonté yu am solo ku mel ne Bayti ak sunu sëriñ Abdou Karim Mbacke doomu sëriñ Basiru. Ñi nga xam ne ñoom ci fu nekk ñoom fa borom diwu binta.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla suba ba léegi nag ñu ngi juróomi oto yoo xam ne wax dëgg Yàlla boobu léegi taxoon gars yi ñu ngi saar si dem di ñëw. Ba léegi nii ñu ngi si wàccagul, waaye dañuy xaar, xam naa ne takkusaan gi daane rek ñu daal di ñaanalante waat bu suba. Daal di añ ñaanalante waat bu suba.
Kon suba ak jàmm incha Allah fas ngeen àndaat ak waa Xayra 2 yëpp ngir mën a continuer liggéey bi.
Waaw Abdou, su ma déggee sax dafa mel ni da nga ne bu subaa daan ànd, waaye jàpp naa ne mbalem Tuubaa mi ndigal li mooy 3 fan. Ñu nag chaque année sax 3 fan yi daw egg, ndax dañ daa bale koñ bi yëpp ba mu set ba dugg si yeneen koñ yoo xam ne bokkut. Yoo xam ne 2 jours fu mu ko mësaa def dañuy jeexal tàkk.
Dëgg la.
Waaye ren ji ñu ngi fi waat 2 fan yi. Kon ndigal fu mu nu dabaate rek su mu jeex. Chaque année tamit mu ko masaa def masaa jeex dañ daa jëlee ndigal Sëriñ Basiru, moom laa war na njëkkee sax, maa ngi jéglu bu baax a baax fet googu.
Sëriñ Basiru moom sëñ Modou.
Di ginnaaw bi ñu ñaanalee Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér.
Amin amin.
Nan lañ koy ñaanalee Sëriñ Basiru Mbàkke mi nga xam ne mooy sëriñ Muntaxa ak sëriñ Tuubaa fii si Xayra 2.
Macha Allah.
Luñ moo taa def tamit dañ fa daa dem laaju ko ndigal ba mu jox na ko. Buñ paree tamit dañ fa dem ñu ñaanal laan yëwi na. Te am nañ yéene noonu lañ koy defaate 2 fan yëpp ba si ñetteel ba demaat mu yiwaat nu.
Macha Allah.
Xam ne daal Abdou, kontaan nañ ci yéen ba ma jaar ci rajo bi.
Macha Allah.
Ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi jàpp ci gox bi rajo yëpp mel ni moom. Wax dëgg Yàlla léegi Touba sensé.
Macha Allah.
Diggante Mbàkke ak Touba ñu ngi leen ñaan Yàlla suñu borom dem ba ñu yor fréquence yoon fépp fu ñu toll da leen ciy dégg.
Macha Allah.
Ba dem ba am télévision, ndax loolu la ñuy ñaan.
Amin amin. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi.
Ak seen xel waaye wala ngaa xam ne daal ATL wax dëgg Yàlla yombut si affiche yi nekk biir Touba.
Waaw, wax dëgg Yàlla jàmbaar ngeen de.
Seenu liggéey ak seenu njàmbar ak seenu positif. Ndax si lu baax rek si la nekk.
Macha Allah.
Ndax dana nag lu baax ku koy def sa affaire du gaaw a fay.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax reeni ATL mooy jëf lu baax. Kon daal jàpp nañ ni foofu la nekk si wàllu mbale mi. Xam naa ne ñu ngi si rek ba beneen yoon. Yaakaar naa fu ñu si ànd rek yëpp yaa ngi si rajo wala ku fa mën di ne dan
Suba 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 ak jàmm ndax xaali.
waaw.
Kooku moo nekkoon Mama Xaali, nekk ki nga xamante ne si moom moo jiite chargé de la communication fële si association bu ñuy wax ATL, muy Takku Liggéey Xayra 2. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kooku?
Mor Talla mu doon Touba Mbusoobe.
Mor Talla Mburoon Touba Bosoobe, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaye ñu ngi lay delloo ziar bu baax waaye.
Bismillah.
Di rafetlu émission bi.
Macha Allah.
Di nuyu tamit ki nga fi daal mu suñu oustaz Basirou Mbaye.
Bachir Mbaye, aha, mi ngi lay dégg, mi ngi lay dégg.
Waaw, sëñ Mortala, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Oustaz Basirou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Macha allah, macha allah, moom tam ndaw la lu am yitte.
Di rafetlu it maanaam émission bi, wax dëgg Yàlla am na solo lool. Di nuyu tamit ki nga xam ne maanaam moo la dalal ci émission bi, moom it ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo nuyoo bi.
Sëñ Abdoulaye Gaye.
Laaj yi am na solo waaye tontu it macha allah am na solo lool.
Macha Allah.
Oustaz Basirou nag xëy na Yàlla dogal na mun ñuy wax ci moom ndax Mooy oustaz bi nga xamante ni si moom moo ñu dalal baa ci alxuraan.
Macha allah.
Kon rafet na bu ñu ko dalalee ci rajo ñu bàyyi ko xel woote ci. Wax ci suñu diggante ak moom.
Dëgg la, dëgg la, loolu kóol la.
Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk xam-xamam, yàggal ko te saxal ko ci barke Serigne Saliou.
Amin waay, amin waay.
Yow it ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal waa rajo bi ñëpp, di ñaanal directeur Mamadou Diop ci at suñu borom defal ko jàmm.
Amin waay.
Defal waa rajo bi ñëpp tawfeex. Suñu xol seet na lool, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Macha allah.
Tey di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu taan ak wér.
Amin, amin, amin.
Kon bu ko defee ñu bañ yàgg ci ligne bi rek, bàyyi leen ba ci kanam incha allah. Jaa ngeen jëf, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf, merci beaucoup. Oustaz mi ngi lay dégg.
Jërëjëf sëñ Mortala Maroon, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di la ziyaar yaag mboolem sa génération bi nga àndaloon, dajaloon ñoom ci daara ji, ñoom sëñ Serif Kanak, ñoom sëñ Sidi Dieng ak Asek ak mboolem gaa yooyu yëpp rek. Moom itam fa tabarakallah, comme nii nga nekk ci rajo bi noonu la nekk ci yenn rajo ci dëkk bi.
Macha allah.
Macha allah, doon xale boo xamante ne bi mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin.
Macha allah.
Jaajëfal bu baax a baax a baax.
Yàlla na suñu borom teg ko loxo moom it.
Gudd wànd ak wér gu yaram ak ay tawfeex.
Amin. Amin, macha allah. Amin, macha allah. Comme ni nga ko waxee noonu, yàlla na Yàlla nangu ñaani. Oustaz, mu mel ne jëmm jooju génn léegi doon woote tudd Mama Xaali Xuma, nekk fële sa Xayra 2, moom sax moom ndeysaan moom li muy wooyee boppam mooy futur député Xayra 2. Nee na moom dafa ñaan Yàlla dem ba nekk député boo xamee ne dafay dem assemblée ngir xeexal waa Xayra 2.
Waaw, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla defal loolu ba bay tànk yu Yéeneem ak bëgg-bëggam rek la.
Amin, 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 amin. Amin, macha allah.
Tabarakallah.
Moom moo jiite chargé de la communication ba. Ñoom ñuy ay ndaw yoo xamante ni si dañoo créer benn association si seen koñ, ñu tuddee ko ATL, muy takkul liggéey Xayra 2. Mu doon loo association boo xamante ni si ñoom dañuy liggéeyal Serigne Touba, mbooleem lu Serigne Touba war si liggéeyam bi kenn du leen sa jiitu. Ba tey mbale mi sa suba ba léegi dégg nga ko, ña nga sax suba ak jàmm incha allah, noonu lañ bëgg a continuer. Loolu yaakaar naa bu fekkoon ne ndaw yi nga xamante ni si nekk nañ ci dëkk bi yëpp am nañ taxawaay boobu, dëkk bi mun na avancer. Yaa ngi nekkoon si xidma te yaakaar naa loolu day dugg si biir xidma.
Waaw sëñ, comme ni mu ko waxee rek. Ndaw yu àndandoo takku liggéey ngir defar seen gox. Noonu nga xamante ne bi noonu na ko waa Xayra de defee. Man mi association bu tudd Daaru Manaan Xidma. Te man mi ma nekk ci boppu maag ku ñuy wax Sëriñ Alaaji Kan.
Macha allah.
Yaakaar naa bu ñu demee si xaw ba. Tey jii xëy nañ ci liggéey bi. Maa ngi nuyu Sëriñ Alaaji Kan, di nuyu waa association bi yëpp. Noonu nga waxee ci ATL, noonu lañ ñoom itam noonu lañ mel. Ca Touba Daarul Manaan.
Macha allah.
Di liggéey liggéey yu am solo nga xam ne dem nañ ba sëñ Mbàkke mi fi nekkal sëñ Abdourahmane jiite Daaru Manaan gépp. Xam na leen bu baax a baax ba am ay liggéey yu bëree bëri yu mu leen féetale. Yoo xamante ne bii ñoom la ko sas, nga xam ne ñoom dañ koy taxawee. Waaye liggéey ci mbale mi, damaa wax ne comme ni ma ko waxee woon foofu noonu léegi, ma ne ñaari xaaj la. Maa ngi tolloon ci bu ñu balee ba noppi, taxaw ci mbedd yi. Bañ di sakk mbedd yi, samp ay pneu, samp ay bant, ndax gani màggal yi ñëw mbedd moo xam ne taana fii nga ne kenn du fi jaar, yooyu yëpp. Ci setal ba noppi wëlbati xatal. Du am njëriñ.
Du am njëriñ de.
Du am njëriñ. Ñaareel ba, setalaat bi, setalu baatin bi. Mooy bu ñu fexee ba dëkk bi set. Ñu fexe ba xol yi set.
Macha allah.
Jëmm yi set. Jikko yi set. Ba ku dégg Tuubaa nga xam ne boo ñëw da ngay waaj waajtaayutal ni man dëkk ba ma jëm. Nga xam ne da nga baaxoo woon a sol ci yeneen dëkk yi doo ko indaale. Da nga baaxoo woon a def ci saw yaram doo ko indaale.
Surtout loolu.
Da nga baaxoo woon a comportement yi doo ko indaale. Yow ñu itam nañ fexe ñun waa dëkk yi buñ ñëwee foofu yi, ñooñu buñ ñëwee fekk fi melokaan yi ñu jàpp ne waa Touba noonu lañ mel ba tax ñi muñ ko fi indi. Loolu nekk si ñoom.
Sax da nga doguma la sax, dama lay bàyyi nga continuer si lancé boobu.
Waaw.
Mais da nga gis ni am na ñoo xam ne bu ñuy jógee si yeneen gox yi di màggal si, ñoom yooyu dañ koy bàyyi xel. Mais dañuy dugg si dëkk bi, ñi nga xamante ne si ñoo war a am comportement boo xamante ne si li ñu aay si dëkk bi ñoom bañ ko def, ñoom dañuy ñëw fekk leen Ñoom ñu Waaw.
doon roy waay ci kanamam. fekk la nga xaw a zaayre lool. Loolu sëñ Abdou lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Ci wàllu mbaleem dëkk bi, kenn ku nekk fa nga dëkk, gox ba nga dëkk rek, tàmbale sa buntu kër rek bale. Ba 3 fan yi mat. Wala ba jot ndigal. Su ko defee lépp dina maase. Waaye ci liggéey bu bale dëkk bi rek, nga xam ne Olof Njaay day faral di wax ne set jàmmi jaboot la. Ndax nit ki bu setee rek, anasaafatu minal iman.
Minal iman.
Te it alxalbu salim fil jismi salim. Kon su mbedd yi setee, kër yi set, yaram yi set, jikko yi set, loolu dañ ci amaat beneen bénéfice bu bokkut ak dund gu jag gi ñuy am. Waaw, ndax ki liggéey ci setal sa dëkk bi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mi ngi koy ñaan naan wa kullu man xaddamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Nee na yow Yàlla sunu borom maa ngi lay ñaan ñaar ci képp ku may liggéeyal. Liggéey boobu nag bokk na ci setal dëkk bi. Te mooy Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi lay ñaanal nga mucc ci lépp loo xamante ne bii loraange la. Waaye mi ngi lay ñaanal nga mucc ci bàkkaar buy tax nit ki texee di ëllëg. Ma ngay ñaanaat ci ñaanal ko ne ko wax di awaaxija alladina daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu. Mu ne ki sax ci di ma liggéeyal te bokk na ci di setal dëkk bi, ci la bokk.
Ne Sëñ Tuubaa nee na na nga ko may pajuk aajo ci lépp lu mu bëgg. Waaye yamu ca mu ne ñi nga xam ne dañoo gaawantu ci jëw ci suma santaane ñu jëf sama liggéey. Te santaane Sëriñ Muntaxa mooy santaane Sëriñ Tuubaa.
Mooy santaane Sëriñ Tuubaa.
Kon ñaw miy bale tey foofu nga nekk bale saw ñaq di tuuru, jàppal ne lim lay jural ëllëg mooy ëllëg yowmal xam akbar ci digg àjjana ngay am kër. Moom la sëriñ yi wax ne inna alladina zaara'u fi xidmati fa lahumu diyaara wasal jannati.
Macha Allah.
Kon loolu lu am solo la. Ñu xam ko bu baax a baax a baax. Su ko defee nag mooy ñoo xam ne ni ñu leeralee dëkk ba mu leer, leeral ci jikko yi ba mu leer, noonu la suñ kër ëllëg di leere, waaye noonu la suñ tuyaa bay leere suñ digganteeg suñ borom, waaye noonu la suñu ngërëm di leere suñ digganteeg Cheikh Amadou Mountakha mii nga xam ne mbégteem mooy mbégteem Serigne Touba. Ayadahu laahu wa nasara. Su xasee yëkkati kàddum ne nangam laa bëgg, amul ab murit lu muy wuteeti wala lu muy dàqeeti lu muy bëgg-bëggub sëriñ bi mu am ko. Kon tabaarakallaahu tey gis nga boo génnee dëkk bi, li ngay gis ci mbalit da ngaa lii fu mu nekkoon.
Wallaay.
Génn ruq-ruqaan yépp, génn lépp. Waaye ci biir loolu dañuy dimbale ñi nga xamante ne bii bu ëllëgee buñ ne ñetti fan yi mat na, ñoom ñooy doon Baay Faal ñëw di jëlaat jal yi. Ji di ko def jal yu mag. Bañu def ay jal jalaan, def ci jal bu ndaw, wala bu di ko dem ba ci ruq def fa jal bu ndaw boo xam ne oto yi mën naa ñëw ba ci koñ bi sax taxaw jël jal bu mag ba waaye du ko gis. Nañuy fexe ba ñëpp ñu génne ko ca bayaal bu mag ba.
Macha Allah.
Def ko fa jal yu mag, bañ ko def ay jal jalaan yu ndaw, xam ne oto bi su taxawee su sarse rek fees dem. Loolu moo ëpp solo nga génnee sa buntu kër rek feggal fee, kee génne feggal fee. Su ko defee oto yi moom mën naa ñëw taxaw ci 30 ba, wala mu taxaw ci ñëw tëli ba, wala mu taxaw ci mbedd mag ma. Jal mag yi rek lay gis rek yóbbu ko.
Dëgg la.
Te am na loo xamante ne bii kon du ko mën a yóbbuwaale, te loolu it kon dafa daal des. Kon loolu dañu bàyyi xel ba kenn gox bu nekk ñoom ñëpp ñu fexe rek ba am foo xamante ne bii fa la mbalit may dajale, nga xam ne oto bi moom xam nañ ne béréb sàngam la mbale ma nekk, su ñëwee su ko tonee rek set na ci biir gox bi. Loolu tamit yombal liggéey bi la. Jàpp gi ñu ci jàppewaat nag mooy yow mi nga xamante ne bii radu nga man wala bale nga man wala naa nga nekk ci waare nga man, yaa ngi def loolu. Waaye ki nga xamante ne bii kàttanam wala doole mayu ko loolu, am na kàttanug maye ndox, am na kàttanug jënd biscuit joxe, am na kàttanug togg aw ñam joxe, am na kàttanug tàggal café wala meew joxe. Loolu lépp ci biir liggéey bi la, ndax luy sawar loo liggéey kii liggéey la may ko kàttan, liy fexe ba encouragé ba ñu nekk ci waar yi mën a def liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee. Kon sot sot loo Olof Njaay day wax ne kaata sax ci sot la.
Sot la bokk.
Lu waaye man rek na ko defee noonu ci biir liggéey.
Macha Allah, lu waaye man nag def si liggéey bi ngir liggéey bi gën a yembu. Comme niñ ko waxee léegi rek, ñi ngi jaajëfal bu baax a baax a baax ñi nga xamee ne ñi ngi ñuy topp si waxtu bi si seen rajo Baol Média sur la 88.5 si seen émission Keppaaru Daara yi. Tey nag suñu gan bi ngi nekk Oustaz Bachirou Mbaye, directeur institut Serigne Saliou Mbacké Tawfiqul Hadi, nekk fële sa Touba Sexaw ga. Moom la ñu àndal tey si seen émission Keppaaru Daara yi. Si présentation bi yéen nga ànd ak Oustaz Abdoulaye Gueye. Képp koo xamee bëgg nga ànd ak ñu si waxtaan, mën ngaa jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ñi ngi waroon waxtaanee thème yu am solo. Ginnaaw ba ñuy waxtaanee Serigne Touba ak Alxuraan, ñi ngi waxtaanee nag Serigne Touba ak xidma, waaye liggéey ba am solo bi nga xamante ne si taalibe yi ñu ngi koy amal tey si dëkk bi yëpp. Foo jaar, yaakaar naa ni ñi ngi si biti di nettoyer dëkk bi ngir mën a waajal bis bu rëy boobu nga xamante ni si moom la ñuy waajal, muy 18 safar. Yaakaar naa oustaz ñëw nga si xidma bi bu baax a baax a baax, waaye bis bi nga xamante ne si moom la ñuy waajal muy 18 safar, bis boobu oustaz bëgg nañ ñu taxaw si bu baax a baax a baax a baax a baax, bëgg xam sabab bi lan la, lu waral 18 safar ji.
Jërëjëf oustaz Abdoulahi. Bis bi de sabab si ndigal lu bàyyikoo ci borom bis bi la, jëm ci képp koo xam ne sab xol am na lenn lu ciy nux nuxi ci bëgg Sëñ Tuubaa ci sab xol. Ndax daa waxoon 1927 la ko feddliwaat, waxoon na ko lu jiitu 1927. Waaye 1927 nga xam ne ci la làq àdduna, ci la wooyewaat ko ñuy wax Sëñ Moulay Bousso. Joxoon ko ab gàtt bu ñuy wax ne aw bëy la sax. Ne ko na dem ca séeréeru njaareem googee, séeréer yi xëy na ci njaareem, te séeréer ga wecc ko am xar. Bi mu ko defalee ba mu ñëw, mu digal ko mu defar ko. Ba mu ko defaree, mu ne ko def ko ñetti xaaj. Benn bi nga yóbbu ko ci soxna ya, benn bi nga yóbbu ko ci fere yi, benn bi nga yóbbu ko ci donga yi. Ne leen nag jublu ci nag sant Yàlla. Daal di joxe ndigalal bu ñëwatee, lu ko tàmbalee ci ginaar ba ci giléem, lu waaye am na ma ko defal ci bis bi, sant lee ma ko Yàlla. Ndax cant gi ma am sama digg ak sama boroom, suñ boroom nattu yi ma tegoon ci 1895 ma dem ci géej gi ba nim natt yi jeexe, Waxtu wu nekk bu natt bi ñëwee bu gën a rëy laay gën léegi laay gis, bu gën a rëy laay gis ba mu ne ma natt yi jeex na. Mu xamal ma ne saa bis bii ñëwatee nag, bis bi ngay ñëwaaje woon jóg jëm ci natt bi, saa bu ñëwatee dinaa fulandi lu ma la joxoon ci ay xiiwal defal la ko.
Macha Allah.
Sëriñ bi wax ne bis ba ma jógee woon jëm ci nag moom laay sant la Yàlla, sant loo fere Yàlla, ndax su ma jógutoon dem ci du ma am lii. Wax nañ ne bi mu waxee joxee ndigal sëriñ Moulay Bousso, mu wax ko fere yi, mu wax sëñ Balla Faale moom itam ñu ci saare ko ba fere yépp jot ci. Wax nañ ne sëriñ Bay Jaxate mi nga xam day bind ci sëñ Tuubaa, ba ndigal li yegsee ci moom daa jël xalimaam bind, daa di wax ne war nañu laa sant bu wér ñun ñii la aw, li mu ñuy war war li mu lay war a ko raw. War nañu laa sant bu wér yow Bàmba, nga war a sant Yàlla ak yónneen ba. Sant nga it sant ku kenn santut, waaye yëgal ni it sa may gi tuutut. Sang bu nekk Yàlla may na ko may, waaye mayul ab sang may gii mu la may. Sang bu nekk Yàlla ay yëf la ko may, yow nag dalaa gërëm ba jëmmam jëla la may. Bu Yàlla doon as ndaw ma xam ne yaa ko jël, sang ya fop yëfam yi nag di séddoo ko jël. Moo yow nag mi jël jëmmam ji kon noo koy sante? Santal te santaane liggéeyub sant, teg ko la sant leet na nga ko sant. Daal ne ko woo naa samay mbokk te woo samay mag ci sa liggéeyub sant bi, ku dikk jag, ku dikk nag boppam, ku dikkulul boppam, man dikk naa te maa ngi lay sant gëm, maa ngi lay sant bu wéri yow Bamba, yow mi te yow mi leeral sama digg ak Yàlla yónneen ba. Kon gis nga mag ñi dañ daan def sax su tabaski ñëwee nga amam xar, soo mënta am ñaar rey mel mi ba màggal nga rey mi ci des. Am na sax ñu di eggoon ci jàpp ne màggal Tuubaa tabaski waat la, dañuy bàyyi suñu xar ba màggal Tuubaa. Sëriñ bi moo leen wax ne leen màggal lii du tabaski waat, tabaski sunna Sayyiduna Ibrahima la, suñu feddali ci bépp ab jullit.
sallallahu alayhi wa sallam,
Bis bii nag sama bisub bopp la, nitu Yàlla ku nekk Yàlla may na ko bisub boppam. Bis bii nag mooy sama bis bi ma Yàlla may ma ko ci sant lu képp lu waay man na ma ko ci defal. Moo tax sëriñ bi sax daa waxoon moom ba muy santaane, daa waxoon bu dikkatee fu mu fekk waay nga sant ne ma ci Yàlla loo man defal ma ko ci.
Macha Allah.
Waaye dañuy wax ne Cheikh Amadou Fadal bi mu ñëwee ba ci xilaafa gi, yaakaar naa 1945 bi sëñ Modou Moustapha làqoo, mu ñëw toog ñaareel la ci def 1947, daal di wax ne léegi kat damaa bëggoon lu baax lu ñu defee Sëriñ Tuubaa fu ñu ko defee baax na, waaye daa bëggoon nag bu ñëwatee ñu daje Tuubaa di ko fi defee. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, moom Cheikh Amadou Fadal Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin.
Moo woote waat bis bi nag, dundalaat ko, joxaat ko solo. Te booba communication ni mu mel ni rajo yi mel ni amutoon loolu, amutoon booba. Su boobaa communication su amee da nga koy jox nit mu dem dugg wàcc, wala mu war aw fas, wala mu da nga wàcc. Léegi nag mu bëggoon saa bu màggal Tuubaa ñëwee, bu ñu màggalee ba suba cérémonie bi ñu daan def, daan dajale fere yi, mooy kër seex yi, mag ñëpp wax leen lam leen bëgg a wax, yegge leen lam leen bëgg a yegge, diisoog ñoom, tàggatoonteeg ñoom, kenn ku nekk yóbbaale loolu, soo demee wax ko ñi nga àndal. Loolu tamit technique de communication la boo xam ne moo xewoon ci jamono yooyu. Waaye fa tabaarakallaa léegi si gis nga ni mu mel. Surtout su màggal Tuubaa ñëwee, këru tasxati xibaar yi wala yi jumtukaay yépp Sénégal wala adduna bi yépp fi daje. Fa tabaarakallaahu ñu tasaare ko, luñ fi wax ñëpp déggandoo ko. Fa tabaarakallaahu ci jamonoy Serigne Saliou radiyallahu taala anhu, Yàlla ñu Yàlla fayal ñu ko.
Amiin.
Ci la joxoon ndigal daayira bi ñuy wax Rawdu Rayaahiin, Bu màggal gi ñëwatee, ni ñuy berndee nit ñi ci seeni bakkan, ci lekk ak naan ak sangu ak tëdd fu nooy ak dund lu neex, dund noppalu, nañ leen di dundalit ci seeni roo ci xam-xam.
Rawdu Rayaahiin. Sax loolu bëggoon naa tamit ñu taxaw si, ndax am na ñoo xamee dañ jàpp ni màggal gi ñoom lekk naan, xëy na sëñ bi bernde la wax, waaye est-ce que bernde bi tamit comme ni nga ko waxee noonu day yam si lekk ak naan kese kese?
Waaw, lu baax lu baax du ko yàq. Sëriñ moom daa wax nañ ma sant la Yàlla. Nit ki na jël alalam, donte ndox la am, donte keesu biskit la am, donte lu mu am, donte garab gu mu jëf ci buntu këram, nit sox ba sonn toog ci noppalu sax, mu limaale ko ci teraanga yi moom la, waaye na ko defal def ngir Sëñ Tuubaa. Léegi nag soo ca boolee jàng alxuraan, jàng xasida, ba noppi def loolu lépp, kon dafa mel ne lu baax lu baax du ko yàq. Kon màggal Tuubaa loolu am na ci solo lool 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 sax, lool da tom bu am solo buñ ko sàggane. Ci biir màggal Tuubaa googu ma doon ñëw, Rawdu Rayaahiin boobu noonu nga xamante ne bi at mu jot dañuy naan kër sàngam lañu jagleele màggalu ren.
Màggal gi.
Boobaak léegi ren jii ci 2023 bi, Yàlla dogleel ñu jagleel ko kenn ci jëwriñu Serigne Touba yooyu àndoon ak moom, di Serigne Mamar Penda.
Serigne Mamar Penda.
Serigne Mamar Penda mii ñu ko jagleel du ab jàmbur ci Serigne Touba, ndax moom Serigne Mamar Penda Mi ngi feeñ 1866 ci Poroxaan. Waaye moom mook Serigne Touba dañoo bokk. Dañoo bokk ci Maam Maharam. Ndax sëñ Mor Penda, Serigne Daam Seynabu mi ko jur, sëriñ Ahmadou Juuse moo ko jur. Sëñ Ahmadou Juuse, Ahmadou Farimata moo ko jur. Ahmadou Farimata, Maam Maharam moo ko jur, mooy Muhammadul Xayri. Kon noonu lañ bokkee. Sëriñ Mor Penda moom mii, bi muy am 16 at lañ wax ne la ànd ak Serigne Touba. Nekk ak moom, ànd ak moom 14 at. Ndax 81 la fa dem ci sëriñ bi. 1881, ànd ak moom 14 at. Sëriñ bi soo ko woote yoonu murit. Mu àndandoog moom. Àndandoog moom ba 1927 bi sëriñ bi wàcc bi liggéey. Sëriñ bi wàccee na ko fi, sampal ko kër, defal ko lépp. Waaye lépp sëriñ bi moo ko defal.
Macha Allah.
Léegi nag njabootu sëñ Mor Penda googu nga xam ne moom ñoom lañ ko jagleel.
Kon delloo nañ cër bi kuñ ko war a jox, kuñ ko war a jox.
Waaw, delloo nañ ko kuñ ko war a jox. Ndax wax naa ne la ci 16 at la dem ci sëriñ bi. Te wax nañ ne am na bis mu ñëw ci sëriñ bi doon indi addiyaam di ko siyaare, bi mu sëggee di nuyoo. Sëriñ bi xool bopp bi seen ci bi jaaw. Daal di sigi ne ko Momar Penda, ndax lii ma seen naa bi jaaw la? Mu ne ko waaw, sante ko Yàlla rek. Mu ne ko ah, lii doy naa sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla ci sa jëmm ji. Ndax yar gone ba mu xëy suq bi jaaw te mosoo ko bijjanti ci lenn, mosoo ko jaaj ci lenn. Kon loola Sëriñ Tuubaa sant na suñ boroom ci Sëriñ Mor moom yi. Sëriñ Mor moom yi lañ jagleel nag màggalu ren gi. Ki nga xam ne moo ko fi nekkal di Cheikh moom Mor Penda, moom sëñ Modou, sëñ Mor lañ ko tudde. Mooy sëñ Cheikh Mor Mbakke, di xalifa sëñ Mor Penda. Ak njabootu ko sëñ Mor Penda gi yëpp. Ñoo àndandoo nag fas yéene samedi suba ci waxtu wii ñu daje kër Serigne Touba gii ci Daarul Mannaan, waxtaane bis boobu ci kanam àndandoo waa Rawdu Rayaaxiin. Lépp ngir waajtaayu bis boobu. Def na ay waxtaan yu bëree bëri yu ci jàll sax, yoo xam ne jàll na ci. Waaye ñoom ñi ngi ci waajtaay woowu noonu, ci laa nekkoon nii ba fay soog a jóge nii. Ñi ngi nuyu bu baax Serigne Cheikhouna mi nga xamante ne bii mooy porte-parole kër gi, te daanaka liggéeyam am solo lool ci wàllu wi. Waaye ñi ngi nuyu sëñ Moustapha Machir mi nga xamante ne mooy sunu wasila. Ñu ko ñaanal sunu fan borom may ko fan wu gudd bu ànd ak wér gi yaram. Kon noonu nga waxee ci màggal gi. Sëriñ Tuubaa bi mu joxee ndigal loolu, mag ñi daan ko màggalee noonu. Ba sëñ Fallu woote ko, muy màggale noonu. Sëriñ Tuubaa mos naa wax ne sama bis bii de jamono ngi ñëw. Su ñëwetee li fiy teew ci ay ruuxu doomu aadama ak ay yeneeni mbindeef, ku dul Yàlla mi may sant ak sama jëmm ji ko woote ak rasulullahi, mënoo xam ruux yooyu nu mu toll.
Daa mel ne àgg nañ foofu de sax.
Loolu de xanaa moom sëñ bi yeggeef na ca.
Yàgg si ba kay.
Waaw kay. Fa tabarakallahu, kon Moom kay neel ñi li nga mën a gis rek te mën leen a xam te mën leen a xàmmee.
ay millions millions nit ñooy màggal.
Waaye moom alhamdulilahi rabbil alamin. Kon wooteem ba moom fa waxoon yegg na fa.
ñaanu wàll yi
Fa waxoon yegg na fa. Ñii siyaar bu baax a baax nag waa daayira Rawdu Rayaahin bi nga xam ne ñoom it ñooy yore wàllu berndeel ruux yi ci xam-xam.
Loolu am na solo.
Ndax dañuy def noonu, suñ defee suñ ko tuddee kenn ci fere yanno Serigne Touba ak njabootam ñëw, ñi nga xam ne ñoo doon dund kër googu, wax leen diggante jëmm jooju ak Serigne Touba ak ay jaar-jaaram, histoire am yëpp. Suñ noppee ñu def ko ci ay téere, man koo yaxal ci ay téere ci wàllu langue français, arabe, anglais, wolof, lépp nit ñi mën koo jariñoo. Day tax ñu gën a xam kër yi, gën a xam fere yi àndoon ak Serigne Touba. Loolu lu am solo la.
Loolu lu am solo la, ndax yaakaar naa ne ñi nga xamante ne si ñoo àndoon ak sëriñ bi, ñooñu ñëpp war nañoo xam ñoom ñooy ñan, waaye war nañoo xam tamit seen histoire, ndax nag ñooñu du ñuy ay n'importe qui comme ni ñu koy waxee, ndax ko ànd ak Serigne Touba ay fukki at ak nangam, kooku yaakaar naa ne ku mat a xam histoire am la. Kon ñu ngi leen di jaajëfal si liggéey bu am solo boobu. Mu mel ne dafa am benn secret boo xamante ne si xaw ma gars yi moom dañ koy gis xaw ma, parce que gars yi dañuy gëm ni màggal gi moom à chaque fois boo si defee benn rek su déwénee moom da ngay fukk moom. Gëm-gëm boobu la gars yi la nit ñi am.
Waaw sëñ Abdou de, foofu loolu moom may ma tuuti sax entre parenthèse, mooy sëñ Mor Penda ànd na ak Serigne Touba 14 at. Mu soog a woote wooteem bu mag bi nga xam ne dafa waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko rabbi azhabaka bil himmati wa turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kullu waahidin bima yaliqu bihi. Gannaaw woote boobu àndaan ak moom ba sëriñ bi làqoo, ba ni ko sëriñ bi wàccee. Kon li mu ànd ak moom ëpp na 14 at, waaye damaa wax ne bi mu amee 6 at la fa dem ba am ak moom 14 at, sëriñ bi soog a woote woote bu siiw boobu. Mu wëlbatiku bokk na ci jiwu néew wi àndoon ak sëriñ bi, mosuñoo xaddi benn yoon. Ñooñee ñoom la Xaadima Jaxate Kala di wax ne araadu attibaan aw masakina himmamum sawul sadaqatin muxradu rabbihim furada walam yataqi minhum wahidun ajnabiyatan tuanihi illa huwa turuq Atruxun aw xada wa ma rafahu al aswaata ila bi sikrihim wa ma aqaru al awqaata naflan wala farada. Moom mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne bañ bëggee ànd ak sëriñ, bañ ànd ak sëriñ bi, dañoo mel ni ku feebar, ku soxlawoo ab docteur mënu koo ñàkk.
Dëgg la.
Wala ñu mel ni miskin bu soxlawoo ab sarax mënu koo ñàkk.
Sarax.
Bañ ngee sëriñ caa ba jébbal ko seen lépp nag, mu mat leen lépp, mat leen ab docteur, mat leen ku leen ab sarax. Ñu jël seen lépp jébbal ko. Nee na kenn si ñoom musta deltu gannaaw benn yoon. Kenn si ñoom musta xaddi. Ba mu defar leen. Ba nga xam ne kenn si ñoom mësta yëkkati kàddoom lu dul ne bu ko yëkkatee tudd Yàllaa tax mu yëkkati ko. Kenn si ñoom mësta yeexe julli waxtu, du naafila wala muy farata. Ñooña kon ñoom la defar leen ba nga xamante ne bii seeni xol sell na. Defar leen ba nga xamante ne bii seeni xol naat na. Defar leen ba nga xam ne Yàlla dong la ñuy yëg.
Macha Allah.
Kenn ku ca nekk nag mu daal la yabalaat nag ca say mbokk wala fa nga jóge woon. Ne la soo demee fexeel ba ña fa nekk nga def leen ni ma la mel. Ñooñu tisaare waat loolu liggéey boobu di law.
Ngir mën a Ngir mën a yaatal xam-xam, waaye ngir mën a gën a yaatal tamit jikko ju rafet.
Kon sëriñ bi ni mu doon décentralisé yëf yi.
Sëñ bi, macha Allah.
Nga xam ne comme defar ba noppi rek dala yabal fa nga jóge woon.
Wallaay ndeysaan.
Ngir nga dem defarewaat defaree ñëwaat.
Loolu mooy solo si, ndax day tax mbir mi gën a yaatu. Ndax su fekkee ne dalay defar pare bàyyi la si wetam, mën naa mbir mi du gën a tasaaroo, te gën ngee tasaaroo moom day gën a baax. Oustaz, wax ja kàddu yi am na solo, macha Allah, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme ni ñu ko waxee léegi rek, tey seen émission keppaar gi moom, keppaaru daara yi, ñi ngi ànd ak Oustaz Bassirou Mbaye, nekk directeur institut islamique Cheikh Saliou Mbacké Tawfiqul Hadi, nekk fële sa Touba Sexaw ga. Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax rek képp koo xamee ni bëgg nga ñoo topp si waxtaan bi, mën ngaa jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar si 88 628 81 08, 88 628 81 08. Oustaz, xam naa comme waxtu waa ngi jëm si xoj ñu, dañuy daal dugg nag si suñu dernier tomb, muy yàqu-yàqu jikko yi nga xamante ne si dañ ko seetlu si jamono jiñ toll. Lan mooy sabab bi, ak bu ñu xamee sabab bi naka la ñuy def ba mën a am solution, waaye lan mooy rôle en tant que jàngalekat al murabbi, lan mooy rôle am si jikko yàqu yooyu si jamono ji, si ndaw ñi, Oustaz?
Waaw, xam naa yàqu gi day comme jaaxalut ku ne da nga dul xalaat. Waaye ku am gis-gis ak xalaat, xam histoire yoon wii, fa mu jógee ak mag ñi sëriñ bi defaroon seeni melokaan, ak ñi leen fi wuutu woon ba egg suñ jamono jii, nga war a tiit ci liñ dëgmal. Tiit gu toll ni xam nga ne nit ñi moom wàbb nañ jëm foo xam ne baaxut. Sëriñ bi nag mos naa wax ne yowmal xiyaam bu ñu fa yeggee dana am ñoo xam ne duñ ma gis, duma leen gis. Ndax daa am bis mu génn ba fere yépp mag ñëpp da wutaliku, mu duggaat ci biir, tëju, kenn gisu ko. Ba ma amee ay fan ba génn, lenn ci mag ñi laaj ko lu waral loolu, ndax jaaxal na leen. Mu leen de dama leen ci doon bëgg a jàngal ne yowmal xiyaam am na ci ñoo xam ne su ma nee tëll buñ ma gisee, loolu laa séq ak ñoom. Mën naa am duñ ma gis sax, mën naa am du ma leen gis.
Est-ce que
Ndax lan? Nekkuñ ci digal yi di ko jëf, waaye bawuñ tere yi.
Bawuñ tere yi.
Te ba ngeen koy wax day ñooñu day jamono jooju ñoo gën suñu jamono yi fopp. Léegi nag li nga gis ni kenn ku nekk lu waay jubu rek ci sam xel, natt ko sa xel mu jub rek ne ci bàmba ji la, te du ci bàmba ji. Nga xam ne kon bàmba ji léegi mi ngi toll nii roohi taalibe yi toll daanaka rek, ndax kenn ku nekk sa bàmbay bopp. Te sëriñ moom lim rëddoon ba waxal ko boppam te damaa bañ sax ak looru dikkal ma ca ñeenti qualité yam joxe woon. Sifaatu zaadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtuhu xawfa ixtiraar asidqu fi maabati sayqi abad suma imtisaalu amrihi ay zuwarat wa ma ahu salabul wa tarku ihtiraat li mutlaqan walaw bi baatini alay fi ma raaw wa ma aw salabul ixtiyaar li usannihi bil ixtixaar daane nasamtuhu xawfa ixtiraar. Nee na way yii bayit yii may joxe nii mooy dëgg gu wér ba sëriñ bi gënal la lépp, bëgg sëriñ bi teelaa def lenn lu joonu tax lay def lépp lu baax ak loo ca mën a fekk, dégg ndigal te saa bu jógee nga ne bërët jëm jëf ca ak lu mu la mën a dikkee, bàyyi yëpp su dogantoo nag nangam ak gàllankoor yi bari jamono yi ji. Ah, sëñ bi yooyu yëpp bu fi demee demee dem ba kenn ku nekk su ndigal jógee nag nga naan ah sëriñ bi dafa waroon laag, sëriñ bi dafa waroon lii ak am saw gisin. Loolu moom yàqute la ci taalibe gi. Ci jikko yi it nga xam ne la doon kersa démb, la doon kersa démb, ah dafa mel daf fay jóge. Waaye Jibril alayhi salaatu wasalaam waxoon na sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa gannaaw danaa del siwaat jamono 10 yoon. Te ne 10 yoon yooyu 10 yëf lay jël si. Dinaa del si jël ngor. Dinaa del si jël dëggu. Dinaa del si jël sàmm. Dinaa del si jël kóllëre. Dinaa del si jël ak càmm. Dinaa del si jël 10 yëf yi daal, xam naa teelu ma yëpp waaye yooyu yëpp nag bu ñu ko doon xool tey.
xam naa Yooyu nga jot li Oustaz daa mel ne jël si nañ ko de.
Ah, Jibril dina waxoon sa salaam ne dinaa di sa ginnaaw jël 10.
Ngor moom, ngor.
Ngor.
Daa mel ne Oustaz néew na léegi de.
Kóllëre.
Kóllëre Néew na.
Diine. Sàmm. Ah.
Sàmm moom daanaka moom parce que nit ñi moom daanaka léegi kenn sàmmatul.
Yooyu yëpp nag Ah.
Njaboot gi la Yàlla dénk sax moom daanaka da nga ko yore njabootu kinaara, comme ni ñu wax naan njaboot gi njabootu kinaara da ngaa war a Dañu war a bàyyi ñu jiitu, yow nga topp seen ginnaaw.
Léegi ab julit moom. Ab julit moom, ab julit rek la mën a doon. Lislaam it rëdd na ba teg. Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu dafa wax ne sunu diine ji dañ koy tabax ci toxal, waaye des ko tabax ci jub, xel mu jub. Léegi nag nit kon warul def lu xelam jub rek mu jàpp ne ci diine ji la, boole ko ci diine ji.
Day teg si la moom.
Ah, diine dafa am fu mu la jëlee ngir defar la. Foofu mu la jëmee ngir defar la, soobu la ci mbedd bi nag. Soo ko wàccut mooy doon siraatul mustaqim. Soo ko wàccee nag léegi jàll nga ci weneen yoon wa. Kon ñaari yoon rek am: siraatul mustaqim mooy yoon wu jëm àjjana, mooy yu baax yi.
Te yonent bi Di ko contrôler.
Yo tànn yi. Waaw, yi yonent bi salaam jàngale ba Yàlla takk ko ci yooye mooy yu jaar ci yoonu siraatul mustaqim. Yéen des nag mooy ñall yi, te Alxuraan ne woon na bu leen topp ñall yi, ndax ku topp ñall yi day mujj rek jaar ci yoonu seytaane. Kon léegi yàqu jamono ji, sëñ bi, gis nga ne nit ñi lañ daan def kersa démb ak barki démb, tey daa mel ni moom la ñuy feste woo di ko def ndam.
Wallaay wallaay wallaay, ndeysaan.
Wax bu ñaaw.
Wax ju ñaaw, yàqante jikko yi.
Wax bu tegginu.
Yàqante der yi.
Jëme ko ci koo xam ne buñ la woon ci ruq nga waat sa digg sa boroom, xam nga ne kii moo la gën. Nga yëkkati kàddu jëme ko ci moom ngir bëgg a siiw.
Teg ko ci kawam.
Nga yëkkati ko ci kàddu jëme ko ci moom ngir sab nawle moo la jënd yow, jox la alal wala dig la ndombal tànk wala yàqal ma diw, tax nga yàq ko, bëgg ko yàq te doo ko mën a yàq.
Ndax fa Yàlla defaree jaam fekkewu ko.
Déedéet. Dégg nga, wala gis ne diw mii ko sama nawle la te moom aw turam mi ngi si jóg di siiw, naa gàllankoor aw yoonam, tax nga jël ay lu xëpp ko ci loolu tamit yàqu jikko la bokk.
Bu
Te yonent bi salaam nee woon na ab jullit, man zalima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi.
Wa yadihi.
Ab jullit balaa maa mat ab jullit, day fexe ba jullit moroomi jullitam yi mucc ci aw làmmiñam, mucc ci ay loxoom.
ay loxoom.
Ay loxoom mooy mucc ci jëfam, waaye mucc ci waxam. Kon fexeel ba bul jël kàddu gu ñaaw teg ko sa moroomum Te imaamul Xazali, borom xam-xam mag boobu, dañ ko laajoon ñetti laaj.
jullit. Radiyallahu ta'ala.
Ne ko ñu ngi lay laaj asamaan ak suuf lu leen gën a yaatu, lu gën a yaatu suuf. Ñaareel bi, lu gën a diis asamaaw ñu yen ko nit. Ñetteel bi, lu gën a jege nit ak lu ko gën a sori. Gis nga tontu yim ci tontu woon, day laal yàqute ak jamono. Dafa wax ne suuf li ko gën a yaatu mooy njub.
Macha Allah.
Njub moo gën a yaatu suuf. Déggin la. Nit ki bu jubee fu ko neex jaar.
Fu ko neex jaar.
Fu ko neex dem.
Waaw, ñàkk jub de moo tax ngay jaar mbedd teggi.
Waaye tey nit dina dem ci béréb def fa njubadi. Boo ngeen àndoon ba jub béréb boobu, boo ko doon jox million ngeen du fa jaar.
Day teggi.
Léeg-léeg sax ñu bindal ko këyit interdit ko, wax ne ko dëkk sangam bul fi jaarate, xatut ci moom.
Doo fa jaarat.
Wala kër sangam bul fa jaarate, xatut ci moom. Béréb sangam du fa jaarate, xat na ci moom. Kon nit ki jub su xasee lëng nit ki di ko jiital rek, àdduna yaatu na ci moom, jikko yëpp ubbeeku na.
Xat na ci moom. Yaatu na si moom, fu ko neex jaar.
Waaw.
Du am sens interdit.
Beneen ba ca desaat nga xam ne moom tey moo lëmbee jamono, mooy jël lu la neex rek, loo mën a yàqi nit rek, tiiñal ko wala tuumaal ko wala teg ko ci kawam.
Wallaay.
Imaamul Xasaali nañu yëkkati asamaaw lem ko yenn la ko sa bopp. Nee na ñu tuumaal as ngor su yëgul ci nit moo ko gën a diis.
Wallaay wallaay.
Ndax nee na bu tëddee tëddaale ko, bu nelaw nelawaale ko, bu jógee yeewuwaale ko, bu dee yóbbuwaale ko, yow ma la xiyam rek lay leer.
Li mag ma doon naan nit ki bala ngay giñ ne man mosuma faat bakkan, baal ba ëllëg yamal xiyam.
Ndax rek kàddu boo xamante ne bi nit jaale na ca di feeñeer ba tëdd ci bàmmeel
nit mën nga xaa wax benn ba wuy suñu borom. Te boobaa responsable da ko si am.
Kon gis nga kàddu dafa am solo. Kàddu dafa diis. Kàddu dafa diis. Borom xam-xam ba da doon yab doom ja. Bi mu jàngee ba ñëw ba mokkal téere yi tari yëpp, mu ne ko kaay ma jàngal la àdduna, génnal yabal ko. Ne doom ji bi mu génnee ne ko loo gis nag na nga ko bind, boo ñëwee ma wax la. Ne doom ji nee na bi mu génnee rek daa yem ci mel ni ñàngoor mu nekk ci buntu pax nii, di ko wër bëgg a dugg, mënta dugg. Sonn ci lool, mënta dugg. Ne mu toog rek loolu mu ne naa dem te bind. Ne mu dox dox ba mu yàgg gis benn waay boo xam daa mel ni lu koy dàq ak lëg.
Di ko jéem a jàpp, waaye saa bu demee ba tiim lëg gi bëgg koo jàpp rek, lëg gi mbas ko rek ni rek, waa ji sonn ci lool. Mu toog fa toog fa toog ba waa ji mënta jàpp lëg gi, mu ne ah waa naa bind te dem. Mu doog ba mu yàgg, nee na mu gis benn waay boo xamante ne bii daa doog ba mu yàgg rek lu mel ni am ndox gàllankoor ko. Aw tund wu rëy gàllankoor ko, te tund wi am ndox wër ko. Nee waa ji taxaw mënta jàll. Mu jékki-jékki gis beneen nawleem ñëw rek xuus ci mel ni ku xuus ci xunt bi rek jàll.
Jàll.
Mu ne waa ñaar ñi di seen mbir jaaxal na woon lu demee nii. Daal di bind, waaye bi mu dellusiwaatee baayam, baayam ne ko loo njëkk a gis? Mu ne ko jaan jii ma gis ci buntu pax gi muy wër pax gi di wër wër loo bëgg a dugg te mënta dugg. Baay bi ne ko loolu du jaan, waaye kàddu la. Kàddu bu xasee génn ci gémmiñ du fa duggaat.
Du fa duggaat, déedéet. Moo tax dañ naan la Mesurer bu baax a baax.
Kon bala ngay yëkkati sa kàddu na nga xam la ngay wax.
Yàlla suñu borom sax dafa ko protéger. Ndax boo gisee làmmiñ bi nga xam ne moom mooy génnee kaddu, am na ay bëñ yoo xamante ne si def na ko ngir protéger ko bala moo génn.
Waaye léegi nag kàddu googu léegi dafa yomb a génn, da gis nit ku dox ko ci ruqam rek, bésub appareil rek, bés di wax li ñuy wax wax wacc di wacc di wacc wax muy dem rek mu wër Adduna bi.
Di wax lu ko neex. Wallaay.
Kon xam nga koo foofu boobu benn dansé nga boo xam ne ci jikko yàq yi la bokk. Bi ci toppaat ne mu ne waa ji topp lëg yi bëgg koo dàq, mën koo jàpp, mënu koo jàpp. Mu ne ko loolu dug lëg, nit la ak adduna. Adduna kenn du ko jàpp.
Wallaay.
Say maam jàppuñ ko, say maamaat jàppuñ ko, sa baay jàpp ko, doo ko jàpp, say doom du ko jàpp, say sët du ko jàpp, adduna kenn du ko jàpp.
Kenn du ko
Kenn ku ci nekk dàq ko ci dàqiinu teey teey ak sago te xam ne doo ko jot.
Wallaay.
Mais kon ñu bëree bëri àdduna këf na leen. Dàq àdduna ba tee ba mu teelaa jaam Yàlla. Dàq àdduna, dàq àdduna mu jaral lu ne nga yor rek sa bradu rek, loo gën rek lon ko rek indi rek, xool doo segg doo nangam ba àdduna yi jël.
xooloo
Waaye man baa anoran bi du jaa fa sa yan Atastari dunya bi uxra yaa fata ci sëriñ bi waxoon.
sa yantam. Ku jaay sa leer jënd ko lëndëm, ëllëg di nga ko réccu.
Ah. Bi njëkkaat bi toppaat, ñaar ñii ñëw ba ci tund wi te mënuñoo jàll. Mu ne ko loola du aw tund, du am ndox. Nit la ak waajuram. Gis nga nit bu amee ngërëmal waajuram, lu mu dëgmal, lu mu rëy rëy dana xuus jàll.
Dana xuus jàll.
Waaye su ko amut, lu ko gaar gàllankoor ko. Mu ne ko waaj yi nga gis mu ñëw xuus xunc mi jaar ci ndox mi jàll, daa am ngërëmul ñaari waajuram. Lu mën di tax ci kanam day xuus jàll.
Wallaay.
Kii ñëw taxaw jaaxle xam fu mu jëm nag, daa manqué ngërëmul ñaari waajur. Waaye xool léegi njaboot gi léegi, ndax danañ dégg ngërëm waajur, ndax danañ ko sopp, ndax danañ ko sàmm, ndax ñu ngi koy dabu.
Dootu yomb Dootu yomb.
Ah, xam nga ne kon yi ngay gis nii yëpp, kon da ngay xam ne rek yàquteg jamono ji daal laal na ci point yu bëree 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 bëri.
Doy na waar.
Ci côté njàng mi nag moom, njàng mi des na, ndax fi mu dese mooy docteur yi war a faje daa mel ne dañoo feebar.
Ñoo feebar. Ah, kon de problème day daal bëgg am.
Docteur yi war a
Fekkee médecin bi war a faje si boppam Dafa feebar.
moom moo feebar.
Kon ustaz, ndax wa fa faje faje dafa mën a am?
Yow mi Yow mi yor sa kër wala sa pàkk wala sa daara, ne nit ñi nañ ma indil gone yi ma yar leen jàngal leen. Engagé nga engagé bu rëy.
Bu rëy, bu rëy sax.
Ndax yaa engagé wu nit ñi am ci yow yaakaar ak confiance, ñëw indil la seen njaboot lañ gën a bëgg, ne la jàngalal ma te yaral ma. Kon yow war ngaa yar, waaye war ngaa jàng.
Voilà.
War nga cee wee bu baax a baax a baax, soo tëlee nga ba ko. Ndax kat soo ci nekkee te defoo ko, xale bi nekk ci yow, waajuram moom mi ngi séntu ne yaa ngi ko ciy def, defoo ko ci. Gàllankoor ba ci desaati nag, am na ñoo dañuy ñëw ne la xale bi kat jàngul wuñ de, daa bëgg nga téyel ma ko fi rek, ma damaa bañ mu taxawaal. Xam nga ko ide du bëggut, damaa bëgg mu jàng bokkut daa bañ mu taxawaal.
Déedéet.
Su fekkee daa bañ mu taxawaal rek, bu indee boo ko téyee ba ngoon jot nga wàcce ko rek, yow taxawaalu li nga waxoon te moom def nga ko.
Def nga ko, waaw.
Waaye su fekkee dangaa ñëw nag bëgg mu jàng te yaru, moom dangaa war a jàngal te dangaa war a
Da nga war a jàngale, da nga war a yare.
Def ca la nga mën. Léegi nag kii jàngulu it des na paar boppam boo xamante ne leneen buntu la xëy na ca kër ga, ak donga beeg mbedd mi, donga beeg kër gi, donga beeg noon bu mag bii ci kër biir kër gi di télé.
Sa liggéey bi dootu yomb, ndax liggéey bi, oustaz, jàngalekat bi buy liggéey ci biir école bi, su génnee rek mbedd mi day yàq, kër ga day yàq.
Ñun oustaz, ba ñuy jàng boobu jamono dematu doon nii.
Déedéet.
Maa ngi fàttaliku bis bu ñuy jàng, lampe pétrole la ñuy taal. Ñoo jënd pétrole, dañuy jeexaat li ñuy jeexaat ci la ñuy lijjanti suñu pétrole di ko jàng. Mos na ñuy jàng sax ba far lakkaale néeg ba te loolu lépp kon jàng, waaye dañ daan jàng ba fanaan ci say téere.
Ndeysaan, moo tax dañ naan léegi la moyen yi gën a yomb.
Fajar Yeewu fajar, suqi bi nga war a suqi nga fa def ko, daa du say téere dem daara ja teel a jàng ngir balaa ñu ñëw nga am loo jàng.
Wallaay.
Loolu amatul.
Déedéet.
Gone gu yeewu fajar jàng.
Déedéet.
Waxtu wi nga xamante ne bii mooy waxtu timis, gone gi reer ba noppi wala bala moo reer moo waroon yorub téereem jàng-jàng ba ñu kaay reer, mu reer, bu reeree dem yeggale. Waxtu woowu noonu ci la noon bu mag boobu jóg muy télé bi.
Ci la ñuy concentré ci télé bi te du leen tegal leen loo xamante ne am njëriñ la.
Tàmbale benn émission boo xamante ne bii nangam ak nangam la cay nekk yu ñàkk solo.
Ay série yu dul jeex.
Waajur wi waroon a soññ xale bi ne ko demal jàngi, Waajur woowu mooy njëkk a jël place.
Mooy njëkk a jël place.
Da ngay gis jigéen ji aaye, bu ñuy joxee reer ba ñuy war a raxas ay boolam, war a mën a kii ay bagaasam, bu ko ma ngay wax xale yi Xoolal na ba xam ñaata publicité jàllagoon.
Mhm, mhm.
Bu ne ko benn jàll, ñaar jàll na, bu ne tàmbali na, mu ne fa tegg liggéey ba ñëw, kooku du soññ kenn. Ànd ko xale yi, bu booba jeexee ñu teg beneen, booba jeexee ñu teg beneen.
Déedéet. Wallaay.
Balaa moo noppi gën a gën a gëmanti na nelaw, moom ay bagaasam suba la koy raxas. Kooku ku muy soññ?
Du soññ kenn, du soññ kenn.
Parce que gàllankoor yi bari na lool.
Bari na, bari na.
Yàlla ñu Yàlla boole dimbale daal.
Wallaay.
Waaye daal gàllankoor daal bari na lool lool lool. Yàqute gi moom, yàqute gi moom, ñun ñépp am nañ ci part de responsabilité.
Doy na waar. Mhm. Mhm, mhm.
Am na ñeneen nit ñu am beneen part de responsabilité ci yàqute gi, mooy ñi Yàlla dogal diine ji nekk ci seeni loxo, ñu luñ tudde ay sëriñ.
Mhm, ma ñan? Mhm.
Gis nga boo dëkkee ci ab gox, diine fal la.
Mhm. Mhm.
Gis nga daara ja nekk ca gox ba, waroon nga mën a am benn bis sax nga waaxu toog ca daara ja ngoon, woo waa gox bi ne leen daara ji laa bëgg ñu waxtaan ci.
Mhm. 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 Mhm.
Daara ji kat amagut nangam.
Waaw.
Daara ji kat amagut nangam.
Mhm.
Sëñ daara yi bëgg nañ nangam.
Mhm.
Dongo yi bëgg nañ nangam. Sa kàddu li muy saf ci daara ji, kàddu keneen safu ko.
Mhm. Déedéet, déedéet, ñoom la ñu gën a bàyyi xel.
Gox bii kat ba gone yi kat gis naa fi nangam nangam, sëñ daara bi maa ngi la ci sant, waaye waajur maa ngi la ci sant, jox naa la ndigalal nangam nangam. Ñoo xam ne sëriñ bi dëkk ci gox bi te ñëpp di ko diglu ci gox bi, moom am na wàccuwaay bu mu teg daara ji ba bu kàddoom jibee ñëpp def ko.
Mhm. Mhm.
Fii kat daara ji kat ni seen kër yi mel, damaa bëgg ñu defar daara ji.
Mhm. Mhm.
Kàddu googu ak a saf.
Macha Allah, am na solo. Mhm.
Waaye su fekkente ne diine moo la fal, waaye yow bu ñu wootee ca daara ja sax doo fa jaar.
Mhm. Doo fa teew.
Soo rombee daara ji sax, ah sëñ bi na nga def rek dem, waaye doo taxaw sax joxe gëdd ba ka fa nekkoon. Waaw góor, xam nga jeexalul waar, waaye dana tax mbaggum borom sawar.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yooyu yëpp dañ koy manqué, te wax dëgg Yàlla it ñoo ngi ciy gën a ñaan nag kilifa yi ñu gën ñu cee dimbale, gunge ñu ci wàllu woowu.
Mhm. Mhm.
Ndax man sëñ Basiiru kat su ma nekkee ci gox di jàngale, sëriñ bi nekk ci gox bi, xëy na moom su ma woote woon mennam ngont wala mu woote dara mu ñëw rek toog, kilifa yi gis ko fi mu yëkkati kàddoom wala mu wax, jàpp naa ne kàddoom la muy saf, man sama kàddu mën na ko bañ a saf, kàddu keneen mën na ko bañ a saf.
Mhm. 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 Sëriñ Sëriñ Saliou.
Te loolu njariñ la, alquran soxla na ko, diine soxla na ko, daara soxla na ko ci ñoom.
Mhm. Mhm.
Kon ñu ngi leen koy dagaan ci gox, ci daara yépp nag.
Sëriñ Saliou radiyallahu taala anhu daana wax ni li ngeen di def de, man ngeen man maa ko waroon doon def, comme aw ma jot gu ma ko defee nag, yéen ñi di ko def, maa warloog yéen di leen teral. Xam nga kooku xam na gëdd bi nga xamante ne si moom la jàngalekat bi am.
Loolu dama sama daayira da école bi dañ ko dajale ba am at moo xam dañ koy jébbale ji.
Mhm. Mhm.
Ñu dajale woon ko sax bariwut, ndax yaakaar naa 10,002 la woon, bariwutoon.
Mhm. Mhm.
Biñ demee ci Serigne Saliou, biñ ko jébbalee
Mhm.
ci sama kanam maam Thierno Fall.
Mhm.
Maam Thierno moom bi mu ko ne kii sama sët la kat, daa yor daara waaye daan ak dongaam ñu ñëw di siyaare si.
Mhm.
Ba ñu yëkkatee amuloo ba jox ko Sëñ Saliou, bi mu ko xoolee ba noppi, lu toll ni la nekkoon ca ambuloo ba, moom la yëkkati dugalaat ko ca ambuloo ba, daal di koy delloowaat, daal ne ko soo demee nañ ko def ca daara ja.
Mhm. Mhm. Macha Allah.
Xam nga ko kon mi ngi jàpp daara.
Kooku mu ngi jàpp daara, kooku xam na valeur daara.
Sëriñ Alaaji Baara Fallu, yal na ko Yàlla dolli leer moom itam.
Mhm. Yal na ko Yàlla doon leer. Mhm.
Ci xilaafaam toog naa ba mu yàgg ma ne samay doom nga dem di ko siyaare ji.
Mhm. Mhm.
Keroog bu ma ko siyaaree ba noppi, xam nga nu mu defa?
Mhm.
10 satala ak yaar, 10 basang ak juróom, basangi sosana bii mu ko fàtte mukk, ah, ak 30 kaamil la yëkkati jox ma ko, ne ma kaamil yi boo demee gone yi amut ay donga nañ ciy jàng.
Mhm. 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 Mhm.
Waaw, nañ may wax noonu, xam naa gone yu bari am nañ ci téere yooyu ñu may dégg.
Mhm.
Basang yooyu nañ ciy julli, satala yooyu nañ ci jàpp te di ma ñaanaleel.
Mhm.
Ko kon def na waar rëy rëy.
Def na waar moom. Mhm.
Sëñ Saliou mii radiyallahu taala anhu, ah, Oustaz almudir Pape Makura Thiaw ak mboolem mag ñu baax ñi nga xam ne sëñ Ibrahima Diop, sëñ Cheikh Diop, mboolem sëñ Mor Ndiaye, sëñ Abibou Fall, gaa yu baax yooyu yëpp.
Mhm. Pama Koura Thiaw. Mhm. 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 Oustaz Pama Koura jaar na fi sax def émission am solo moom it.
Waaw, ànd nañ dem siyaare sëñ Saliou.
Mhm. Mhm.
Biñ ko diisee ne ko ji ay jàngalekat yoo xam ne dañoo bëgg ay dëkkuwaay, yaakaar naa yëkkati na lu mat 100 pàkk jox nu ko.
Mhm. Macha Allah.
Te ba mu koy joxet kàddu yam ca waxoon déggal dane sa laaw béréb yii ma leen di jox, dama leen koy jox di ko jox seeni nawle it, te ñu ngi koy jox ñëpp takku, waaye konoon dañ koy defar ba nga xamante ne dem dugg ciy des, waaye lew na leen yéene ko moom.
Mhm. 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 Wallaay, macha Allah.
Kon kooku xam na ne xam na taxawaayu daara.
Xam na taxawaay daara.
Kenn ci ñi nga xam ne ñi ngi taxawaale taxaw daara, mën naa koo tudd aw turam tey, muy sëriñ Aliou Mbacke moom sëñ Fallu.
Mhm. Mhm. Macha Allah.
Kooku daaray Cheikh Saliou Mbacke Tawfiqul Hadi, nga xam ne moom dañ ko def al mursidul am.
Mhm. Mhm.
Programme bi ñuy doxee dañ ko bind yët ko mu jàngat ko, def ñu dugaleen lii, génne leen lii, doon leen ci lii, leen ci lii, di ànd ak noonu.
Mhm.
Yegg na ba ci da doon ñëw ci biir daara ji, jël keree taxaw ci kanam table bi jàng.
Mhm.
La gone yi may gone yi mu ko defal, xam naa danañ ma dégg.
Macha Allah.
Dégg nga moom bi nga xamee ne ñi ngi tabax daaray Tawfiqul Hadi jooji, moo njëkk jël camion xeer bi jër 200 000 yónnee ko ci.
Mhm. Mhm. Macha Allah.
Bañ yeggee bañ ne koo tàmbali liggéey, mu yëkkati 100 000 francs jox oustaz Gora Diop, ne ko maa ko ci dugalaat.
Mhm.
Daaw bi nga xamante ne bii ñu ngi koy liggéey, dane ah, yéen a nga ca liggéey bi, ñu ne waaw, fi mu taxaw la taxaw, daal lampoos bi génne 20 000 joxe.
Macha Allah.
Ne dëgg leen ma ko ci. Ba tey daara ji yegg na ne ña nga ca.
Macha Allah.
Ña nga ca ne ca lañ jànge.
Ren.
Kon kooku ab taxawaayam mat na sëkk. Ku mel ni sëñ Muudu Mbàkke mi nga xamante ne bii moom lañu sëñ Mbàkke booleel. Nga xam ne suñ ne ko daara ji kat bis sàngam lañ am, bis boobu da lay woo di laaj kañ la, kañ la, bu jiyee mu ñëw toog ba mu jeex. Ànd kook noonu.
Macha Allah.
Kooku ñu ngi koy dolli ak ñaan bu baax a baax.
Macha Allah, ñooñu seen taxawaay am na solo.
Kon ci turu daara ji daal, ñu ngi leen di dolli ay cant bu baax, ndax ñoom seen taxawaay, wax dëgg Yàlla, ak ñeneen ñi def ni ñoom, waaye dañoo bëgg rek ñëpp def ni ñoom. Ndax def ku def lu baax, wax gi nga koy wax, cant ko la sax ak gërëm ko, ndax dees na ko cant, dees na ko gërëm, ndax loolu mooy solo roram. Waaye da nga koy wax ngir keneen ki ko deful roy ci moom. Ndax kat dëkk bi fu fi daara nekk rek, nit a nga fa koo xam ne diine rek ko fal. Diine tax ñu koy siyaar. Diine tax ñu koy diglu. Diine tax ñu jiital ko. Diine lañ koy joxe luñ koy jox. Diine lañ koy terale luñ koy terale. Kon diine suñ ko waxee mooy alquran, taxawu daara yi. Baax na ci lool. Ci sëriñ sëpp baax na ci samp daara. Teg ko sëriñ daara baax na. Waaye di ko gunge ci, di ko jege, di jegeloo taalibe yi it, di leen joxoñ daara ji. Ñu fas yéene ba daara yi jumtukaay yi ñu war a am ñu am ko. Ndax Tuubaa gi Yàlla defal nañu ay ndaw yoo xam ne wallahi ku leen dimbalee alquran ni mu fi mel day gën a jëm kanam. Xam nga waxoon naa la ne Sëriñ Tuubaa mos naa jël ay xalima jox ko aw mag ni leen bala ñoo taafeeru weeru koor ci njirum 3 fan. Muy leen ndax ku ngeen ko mës a déggee ba Rasulullah salaam alxuraan wàcce ci moom ak dëgg, ñu ne ko ci yow, mu nekk ci man ngeen koy njëkk a dégg, ci ngeen koy mujj a dégg. Kon tey bu Sëriñ Tuubaa ñëwaatoon tey, bisub safar bii, bisub màggal gi, ci yoor yoor bi, balaa ñoo egg midi, Rawdu Rayaahin ak ci ñi yor mbindum alxuraan ni daayira boobu dajale nañ ay ndaw yoo xam ne daanaka képp ku mësoo sax du ci nekkagul. Ñuy bind ay kaamil, waxuma la benn kaamil, ñett ba ñeent danañ ko bind. Jébbal ko Sëriñ Muntaxa mi fi nekk Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah.
Kon damaa jàpp ne bisub màggal gi, liggéey bu tedd boobu rek, bu murit yi xamee ne bis bi ñi ngi ko ciy def, te muy doon mbégum Sëriñ Tuubaa, jaroon na lépp lu waaye am nga def supplee ko def ko ci.
Macha Allah, yaakaar naa loolu am na solo oustaz. Yaakaar naa ni kàddu gi fi mu daanoo rek foofu la waxtu wa jotee. Waaye tabaarkàlla, macha Allah, waxtaan wi neex na ma. Ñi ngi sant bu baax a baax a baax ñi nga xamee ne ñi ngi doon topp di ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax si seen rajo Baol Média sur la 88.5. Tey nag keppaar gi mi ngi àndoon oustaz Bassirou Mbaye, yéen ngi ko doon dégg léegi, moom moo ñu gunge tey si waxtaan wi. Moom mi nga xam moo nekk directeur institut islamique Cheikh Saliou Mbacké Tawfekhoul Hadi fële sa Touba Sexaw ga. Di ko jaajëfal bu baax a baax si aussi gi nga xamante ne si aussi ne ko suñu invité, waaye di sargal képp koo xamante ne si mi ngi doon bàyyi xel, di nuyu bu baax a baax waa Xayra 1, waa Xayra 2, di jaajëfal bu baax a baax waa ATL, waaye di nuyu di sargal képp koo xamee ne mi ngi ñu doon bàyyi xel. Xam naa rek damay oustaz dama lay jox rek nga daal di tàggatoo, ndax fi mu toll nii waxtu wi jot na sëkk. Oustaz, lan ngay tàggatoo auditeur ak auditrice Baol Média yi nga xamee ne ñu ngi la doon bàyyi xel?
Tàggatoo gi day mooy di nuyu mbooleem koy dégg suñu kàddu, di la ñaanal weer wi nga xam tey la premier safar. Suñu borom subhanahu wa taala defal la ko muy safar ju gën ci yow.
Amin, amin.
Safar ju ànd ak xiiwal ba danga naan rafal ren day musuma am ci li ma am ci xiiwal, musuma am lu ñu toll. Yàlla nag suñu borom defal taalibe bi yépp.
Amin waay.
Ndax taalibe boo gis, yéene mooy bu màggal Tuubaa ñëwoon lu ñu fay def ci kër ku nekk mu def ko. Kon nag kenn ku nekk sa yéene jooju yi moom mënoo amoo, waaye Yàlla am na, man na. Yàlla na yokk ñëpp ay xiiwal.
Amin, amin.
Di nuyu bu baax waa daara yi Mahad Cheikh Saliou Mbacke jooju nga wax. Sama nawle yi ma fa nekkal di jàngale kat, su ma tuddee sëñ Góor ak sëñ Abdoulaye tudd ci dana doy yóbbaale gaay yépp. Di sant waajuru donga yi nga xam ne ñooy indi seeni donga jox nu ko. Ndax kat nit ki moom bu la wóoloo ba jox la doomam, jox na li mu gën a foorle, jox na li mu gën a fonk. Kon nag Yàlla nañu Yàlla boole dimbale ci liggéey bi ba liñ ci bëgg ñu am ko ci. Waaye di nuyu bu baax waa daaray Mafatihul Bisri nga xam ne mooy sama daaray bopp jee ca kër sëñ Aduma Diop, di ko ziar bu baax, di ziar mboolem waa gox ba yépp, di nuyu mboolem dëkkandoo ya, di nuyu mboolem dëkkandoo ya ca Mahadi Cheikh Saliou Mbacke yépp. Waaye di ñaanal, di nuyu sama mboolem nawlay jàngalekat yi, di ko teg ci sa loxo yow mii nga xam ne kenn nga ku ñu xam ci waar wi, mën a seere ci yow jikko jub, bëgg liggéey bi, macha Allah, am xam-xam, di ndaw loo xam ne ku mat a jàppale nga, ku mat a puus nga, ku mat a gunge la. Ñi ngi lay ñaanal Yàlla na nga yegg ni aw yoon yeggee. Ñi ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la aar, Yàlla na la fekk, Yàlla na ngay ndamal yoonu murit. Tey incha Allahu rabbi yoon wi nga jaar bul ko wàcc. Ñu ngi la ciy encouragé bu baax a baax, di lay yóbbante nuyoo ci mbooleem jàngalekat yi yépp, di sant bu baax, di ñaanal baax rajo bi Bawal Média gi. Yàlla na Serigne Touba ni mu mel ci àdduna bi te soqi koo ci Bawal, Yàlla na Bawal Média soqi koo ci Bawal ba tiim ba wër àdduna bi yépp.
Macha Allah.
Ci diggante am ay télé, am yeneen rajo, yeneen i bànqaas, am aw tur, liggéey ci lislaam ci Waaru émission yi mel nii, liggéey boo xam ne lislaam dana ko mën a seere fu mu nekk, muy njariñal diine ji, di njariñal réew mi, di njariñal askan wi. Kon ñi ngi koy sàkk di ko ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu mi nga xam ne am na man na, Yàlla na ko defal. Di ñaanal bu baax ni ma koy faral di waxe, suma jawrin, sunu kilifa, xalifa sëriñ Mor Penda, sëriñ Cheikh Mor Mbakke. Yéen bi Yàlla teg ci loxoom, Yàlla na woyof, Yàlla na yàgg, Yàlla na tawféexe, Yàlla na ci am ay ndam yu ëpp yi ko jiitu woon amoon. Di ñaanal baax sëñ Moustapha, sëñ Bachir mi nga xam ne mooy sama wasila, mboolem ay rakkam. Waaye di gërëm baax sunu waajur wa nga xamante ne bii ma nga ci kër ga, soxna Naar Xumma, suñu waajur wa nga xam ne mooy sëñ Ibrahima Mbay te jiitu, Yàlla suñu borom sotti ko ay tawféex ak yërmandeem. Di jégalu bu baax ci kàddu yi. Kenn ku nekk mu yëg ni rek aji toog ji toogoon fii lu yéwénal ak lu defarar moo ko taxoon a jóg. Su ci amee lenn lu bokkut ak loola, ñu ngi koy jéggulu. Lu cay baax ak lu cay defar, ñu sante ko Serigne Touba, te xam ne bëgguñoo doon lenn lu may taalibe Serigne Touba yu am ngërëma Serigne Touba yi nag suñu borom boole defal. Kon sëñ Abdou, foofu daal mën nañ fee wàccee sunu kàddu. Di ñaanal mboolem ñi dugg ci émission bi ak ñi amoon yéene dugg te dugguñu, ndax gis naa sama téléphone mi ngi saturé lool. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Xañ na waxtu yooyu moo xat rek.
Macha Allah.
Waaye sant nañ bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, yow it ñu ngi lay jaajëfal, di la sant bu baax, di la gërëm si uysi gi nga ñu uysi si seen émission Keppaaru Daara yi. Di la sant bu baax a baax a baax, di sant aussi képp koo xamante ne si mi ngi ñu doon teewlu si waxtu wi, di sant aussi directeur PDC Diop, di sant suñu technicien Leuz, di sant képp koo xamante ne si mi ngi ñu doon bàyyi xel si waxtu wi. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen joxe rendez-vous ajuma bi di ñëw incha Allah à partir de 16h ba 17h30 si beneen numéro incha Allah. Ñu ngi leen jaajëfal, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sa doom lum tuuti tuuti nga génne jox sëriñ daara minal bidaayati baa un sëñ bi doom.